Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa anshiraaril xalq wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya. Maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaadu li ahraadi. Naajeytu rabbiya bi shahri ramadan, shahri lamaani wal muna wal fayadan. Samadu xad awsiltu lii fi ramadan maa rumtuhu minka xabluhu bi fayadan. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baray. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñi ngi amaan mbégte gannaaw nuyoob lislaam boobu di leen ziyaar ci lii nga xam ni weeru koor wu nekk moom la ñuy àndandoo ak yéen di seetu Ramadan. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc, ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim, rawatina ay jëwriñam Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad. Ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Bachir mi yor kàddoom doon ndawam, sunu borom yokk leen te musal leen bu baax. Ñaanal itam bu baax ki nga xam ni mooy sunu bunt di sëñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir, di xalifa Cheikh Abdoul Khadir ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi yëpp. Ziar njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Buñ nee njabootu Cheikhul Khadim nag moom ñëpp dugg nañu. Waaw, dañ naan sax buñ ko sañee sax ni jullit yëpp dugg nañu, ndax sëriñ bi moom noonu la doon doxe. Ñu ziar bu baax, ndokkeel ci weer wu tedd wi njaboot Seydi Alaaji Malick Sy, sëñ Aboubacrine mi xalifa bi ak mboolem ñi mu njaboote. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, rawaate na sunu soppee sëñ Maodo Sy Dabaax mu Alaaji Abdou ak mboolem ay rakkam. Ziare leen bu baax ci weer wu tedd bi. Dem ba Louga ziare njabootu Cheikh Oumar, rawaate na xalifa bi Cerno Bachir Tall, Cerno Bachir Muntaga Daha Cheikh Oumar. Ñaan sunu borom yàggal ko fi, yokk te musal ko bu baax, loolu wér gi bu baax a baax. Ñaanal njabootam yëpp, rawaate na Baay Faalu Cheikh Oumar di doomam Cerno Cheikh moom Cerno Bachir. Ñaanal itam njabootam gi nekk ci réew mi yëpp, rawatina ñu nekk fii ci Ndakaaru, waa kër Cerno Muntaga, ku mel na Cerno Madani, sunu seexu màkk Cerno Seydou Nourou, ñoom Seyda Fadima, ñëpp ziyaare leen bu baax, ndokkee leen ci weer wu tedd bi. Dem ba Njaasaan ziyaare xalifa ba Cheikh al Bekkaay wulu Cheikh al Bekkaay, di teg ziyaar bi ci loxo maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani mi nga xam ne ñi ngi waaj moom it bésam tey jii ci guddi, ndax ci la feeñoon, ñu koy dundal ci ay bërëb yu baree bare, rawatina foofu ca Njaasaan ci njiituk maréchalam boobu di sëñ Ibrahima Kunta mu Alaaji Moustapha Kunta borom Touba Njaasaan. Ñu ngi leen di ziar bu baax, ziar ahlu xaadir yaag yëpp nag, ahlu xaadir yaag yëpp, waa rawatina waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu abi, xalifa bi Chérif Aya ak mboolem ñi mu njaboote, rawatina sunu waa kër maam Cheikh de Jalaw Seck ca Nguraan. Ngi ziar suñu nijaay di xalifa ba di imaam boroom xam-xam bu mag Cheikh Mouhamadul Muxtaar Seck, ziar ko, ziar njabootam yëpp, mboolem njabootu maam Cheikh de Jalaw. Ziar bu baax itam njabootu Seydina Limaamu, xalifa bi Cheikh Mouhamadul Muxtaar ak ay rakkam, porte parole Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamadul Muxtaar imam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax, ñoom Seydina seen doom ak mboolem njaboot Seydina Limaamu. Soxna Ayta Laay Muxtaar sunu seddoo foofu, mu seddoo groupe Futurs Médias, ñu ngi koy ziare bu baax moom it ci weer wu tedd bi. Noonu la ñuy ziare itam njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, ña ca Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi, jarbaatam sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé imam, kazaalika naka noonu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mi nekk ca Léona Niassène ak rakkam imam sëñ Arabi Niass. Ziar leen, ndokkee leen bu baax. Ziar waa Cenaba, sëñ Assane Seck may xalifa ba Ñu ngi koy ziar ak mboolem njabootu maam Ahmadou Ndaak. Ziar bu baax waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone. Cheikh Modou Bachir, ñu ngi teg ziar bi sa loxo mu jëm ci njaboot gi yëpp. Kazalika naka noonu sëñ Daam Njëgën, ñu ngi teg ziar bi yow sa loxo mu jëm ci waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën ak waa Kees yëpp. Kees nag, ni ma koy faral di waxe rek, bu ma fa duggee waaw xel yi dem demaat bu baax ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu nekk ci waajtaayu moom it 20 fanu koor gi. Tey jii sax li ëpp ci suñuy waxtaan ci loolu lay jëm, ndax 20 fan yi waa kër sëñ Jéeri waa daan dañ koy dundal bu baax a baax, rawaate na xalifaam, doomam ju tedd ju baax jooju, sëñ Ahmadou Tasrif, njabootam sëñ Cheikh Bamba yeble na fi. Incha Allah daañ ci waxtaan bu baax a baax. Ñi ngi seenu gan goo xam ni itam dañuy waxtaani bésu njébbalu maam Cheikh Ibrahima Fall googu, ndax mooy 20 fan yi bii ñuy jëkk waxtaane nag moom ci ndigalu sëñ Tuubaa la amee woon 1926. Daan ci ñëw. Kon sëñ bi fekke naka benn at soog fee jóge. Kon ñu ziar leen bu baax, ziar njabootu sëñ Jéeri gépp. Incha Allah daan ci ñëw ci kanam ci waxtaan wi, gën ko yaatal bu baax a baax. Ziar bu baax waa kër maam Rawaan ca Paal, ziar leen bu baax, dem ba Ndar ziare kilifa ya fa nekk yëpp, rawaate na waa daayiratul mubaaraka li ahlil xadim bila musharaka ci njiitu sëñ Abdoulahi Xadim Sarr. Di ziar waa Madina Gunaas, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak mboolem ñi mu njaboote, ziar leen, ndokkeel leen ci weer wu tedd bi bu baax a baax. Ziare waa Jaamal, ñu ngay ziar xalifa bu baax sëñ Babacar, ñu ngi koy teg sa loxo. Waa Andulaay, alhamdulilahi sax wala fu moo naan Andulaay, alhamdulilahi, ziar njaboot googu yëpp. Waaw, ñoom sëñ Ahmadou Cissé ña fa nekk, ziar leen bu baax. Waa Pire, sëñ Mansour ma fa nekk, ñu ngi koy ziare bu baax ak ay rakkam, ñoom sëñ Maodo, ñoom Maam Abdou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Ziar daal kilifa diine yëpp, rawatina ci weer wu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru yërmande, di weeru mucc ci safara, waaye di weer woo xam ni itam sunu borom da ciy tënk suñu noon bi gën a mag, muy seytaane. Xam naa ni sëñ Ahmadou foofu la ñuy ubbee. Gannaaw bu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la, weer bi la ñuy ubbee ak ngëneel tuuti rek ci, xam naa du ci xajul sax ci émission, waaye ñu ubbee ko rek gën cee soññ suñu bopp, soññ ci mbooleem bokk jullit yi nga xam ni ñu ngi ñuy déglu. Di siyaare bu baax itam borom kër gi, président Youssou Ndour, nga xam ni ni mu ko daan defee, dundal weer wi ci ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy festival Salam. Xam ngeen ni tey jii lay tàmbali ci Grand Théâtre, tey jii ci guddi incha Allah. Ku ko mën rek, boo naafilaa ba noppi, ñëw Grand Théâtre, ñu àndandoo nafaraat matx yi nga xam ni sunu kilifa yu baax yi nga xam ne nu Sénégal mel tey jii rek ñoom la doon nañ ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom lu neex baat, mën a jàng di ko fàttaliwaat. Loolu mooy festival bi, dana ko tàmbali tey incha Allah ci Grand Théâtre. Waaye daañu ànd ak yéen itam ci suukaru koor si nga xam ni yaakaar naa ne xëy na léegi suñu réalisateur wane ko. Yaakaar naa ne am nañ fi ñetti ndogu yoo xam ne bu si nekk mën na 5000, 25 000. Am nañ fi ñetti piis itam yoo xam ne ñi ngi fi. Yooyu yëpp nag ñi ngi ci mën a jote bu ñu duggee ci téléphone rek, 688 628 22 22, daan leen ko affiché ci kanam tuuti, wala 88 628 65 65, 88 628 76 76, 88 628 20 40. Numéro yooyu yëpp boo ci dugg rek di nga ci mën a kii. Am na itam numéro yoo xam ni 88 676 la tàmbalee, 04 04, 05 05 ak 06 06. Yooyu yëpp 88 676 la tàmbalee, ak sax boo xam ni 88 676 03 03. Yéen a ngi koy seen noonu, 88 628 20 20. Kon mi ngi noonu, bu ngeen wootee rek ñu àndandoo jataay bi, waxtaane nag waajtaayu 20 fanu koor yi nga xam ni ñu ngi ziar bu baax sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Sougou ma fa nekk, ziar ñoom sëñ Ahmad Sougou ak mboolem njaboot gi nga xam ni ñooy njabootu sëñ Jéeri. Sëñ Ahmadou, ñu jox la kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayidina wa maulana Muhammad ibnu Abdullah.
Wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabihum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu di tàmbalee suñu nuyoo ci xalifa général des mourides, Sëriñ Muhammadul Muntaqa. Yal na Yàlla guddal fanam, dëgëral ko ba li mu naan liggéey ko Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ànd ko ak taalibe yépp.
Amiin.
Ñu ngi nuyu Sëriñ Maxtaar Sugu mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Jéeri Waadaan, di ñaan Yàlla guddal fanam, dëgëral ko.
Amiin.
Di nuyu Sëriñ Bamba mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Ahmadou Tasrif Sugu, di suñu wayjur, ñu ñëw fi ci turam. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbooleem cheikh yi aju kër Sëriñ Touba, di nuyu mbooleem këru diine yi ci Sénégal yëpp. Ni ko Sëriñ Abdou Khadir mi lime rek, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, te kenn ku nekk ñu koy wàcce wàccuwaayam, di ñaan Yàlla guddal seeni fan te may leen ak wér, ba seeni taxawaay ci diine ji ak ci àddina bi yëpp, Yàlla dëgëral leen ko ban man ko ni ñu bëggee. Sëriñ Jiiri, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem waa TFM yëpp ak ñi ñuy seetaan ñëpp, di am mbégte lool ci ñëw fii ci weeru koor, weeru alquranul karim, weeru jullit, weer woo xam ne li ci Yàlla def suñu Borom subhanahu wa taala rek doy na sëkk. Ndax Borom bi bu ne shahru ramadan alladi unzila fi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Weer wi kat màgg na màggaay boo xam ne suñu Borom ci la wàccee alquranul karim. Weer wi màgg na màggaay goo xam ne li ñuy wax laylatul xadr, suñu Borom nee na guddi googu nga xamee ne inna anzalna fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahri. Weer wi kat nekk na weer woo xam ne guddi googu nga xam ne si ne moo gën junni junniy guddi ci tuyaaba, ci mbaax, ci weer wi laa ko def. Weer wi kat mooy weer wi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na njëlbeen gi yërmande la, digg gi njëggal la, waaye 10 fan yu mujj yi irqun mina naar, luy goree nit ci sawara la. Mu nekk weer woo xam ne jullit yépp dañ koy yëg, ndax ni nga ko waxee ci sa tàmbali waxtaan, ci mbaaxam ak ci tawfeexam mu jox ñu ko. Waaye li gën a sonal nit bokk na ci muy seytaane ak bakkan. Te weer wi suñu Borom subhaanahu wa taala notal nañu yooyu, yeew leen ban mañ koo woor ci ni ko suñu Borom du bëggee. Kon ñu ngi ciy ndokkeel mbooleem jullit yépp, di ci mbokkeel mbooleem kilifa diine yépp, di ci mbokkeel mbooleem kilifa àddina yépp. Sëriñ Jili, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Sougou. Muy ni nga ko waxee rek, weeru tawféex. Weeru tawféex, waaye weer woo xam ni itam dañ ci fàttaliku jëmm yu tedd. Rawaate na sëñ Jéeri, sëñ Jëkk nekk xalifa sëñ Jéeri, mu di sëñ Ahmadou Samaam.
Ahmadou Tasrif.
Di ziaraat bu baax sama ñoom nijaay, ñoom sëñ Ahmed, ñoom sëñ Cheikh Bamba. Ñoom ñëpp ziare leen bu baax. Waaye tey jii sëñ Ahmadou, ku bëggoon xam, dañuy barkeel tuut sëñ Jéeri, soo gaay ñëw nag ci doomam ju baax jooju nga xam ni tur yi mu yor, yaakaar naa ni ci turu sëñ bi yi, tur yi làqu yi ci la bokk. Yooyu yëpp nga ñëwal nu ci tàmbalee nu sëñ Jéeri.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di wax ne Sëriñ Jéeri Waadaan dafa nekk nit koo xam ne ab jullit àqan la, nekk ab murit saadix, nekk taalibi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nekk koo xam ne ci suñu Borom subhaanahu wa taala mi defal tawfiq moo ko defal ay tawfeex yu baree baree bari. Bokk na ci tawfeex yooyu def ko mu nekk koo xam ne àgg na ci boroomam, àgg goo xam ne àggale na ci ay nit. Ndax suñu Borom subhaanahu wa taala kat moo ne wa maa kaan rabbuka liyuhlikal xuraa bi zulmin illaa wa ahluha muslixuun. Nit ñi kat bala ñoo mën a mucc, Yàlla day booleeg ñoom koo xam ne dafay ñëw pour defaral leen seen àddina, defaral leen seen alaaxira. Sëriñ Jéeri Waadaan nag mi ngi nekkoon dëkk bu ñuy wax Waadaan ca Njàmbur, fa la nekk di fa jaamu Yàlla, di fa yar ay nit. Mu jekki-jekki benn bis ne man kat am na ku ma Yàlla booleel ci jamono, kooku daa ñëwagul, waaye nag kooku su feeñee ci jamono si Ahmad Bamba lay tudd. Daan nekk way juróom wu jigéen Soxna Jaara lay tudd. Ci biir loolu mu tàmbali nag ak njabootam, ku ci feeñ rek mu tuddale si Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ki ciy taawam muy Sëriñ Bamba Sugu, Ñu tuddee ko sëñ Bamba mii tey di woote bisu 20 fan ca koor gi ci ndigalu Sëriñ Touba. Sëriñ Touba Sougou topp ci di ñetteelu doomam, sëñ Ahmadou Tasrif Sougou mi way juru sëñ Bamba topp ci di ñetteelu doomu Sëriñ Touba. Sëñ Jéeri ci biir loolu nga xam ne ci xar baaxam yi ko Yàlla may 1904 la sëñ Ahmadou mii ñuy waaje waxtaane te mooy borom bis bi la gane àddina.
1904.
1904 bi mu ganee àddina boobu sëñ Touba ma nga Njaareem, ma nga Gànnaar. Sëñ Jéeri bëgg Sëriñ Touba jox ko tur bu mu ci turam yi bu mu tuddee sëñ Ahmadou mii. Ci loolu ci nit Yàlla yu mag yi, Tafsir Xayaar Jóob ca Dagana, booba nelaw na lu yàgg.
Moom xanaa mooy maamu sëñ Ahmad Lamine Diop.
Mooy maamu sëñ Ahmad Diop Lamine Diop. Moom moo joxale diggante Sëriñ Touba ak sëñ Jéeri boobu na sëñ Jéeri mi ngi waadaan ci Kajoor, Sëriñ Touba ma nga Gànnaar. Ci sëñ Jéeri, waaw, ci sëñ Jéeri nag bu bis guddi googu nee na ci diwaanu suñu borom yi dafa gis ñuy wooy sëñ Touba ci turam yu mag yi Ahmadou Tasrif. Daan ne mooy garaat boo xamee ne gis nañu takkal ko Sëriñ Touba. Mooy koo xam ne suñu borom may na la ci mbaaxam, ci sañ-sañam, lépp loo xam ne ñaan nga ko sa borom, bëgg nga ko ci moom, donte ab nit boo xam ne yeneen dafa yellu woon ci moom sax, ci li ko suñu borom may moom Sëriñ Touba mooy mu xettili kooku. Mu ne tur woowu mooy Ahmadu kuy xettili ay jaami boromam. Mu ñëw sëñ Ahmadu gane ci guddi googu àddina, mu tuddee sëñ Ahmadu Tasrif mi sëñ Touba, bëgg a feeñal ne bu yowmal xiyaamee kat sëñ Touba pouvoir ak grade bi muy am mooy tasrif.
Tur woowu lay woo.
Tur woowu lay wuyoo. Mu ne sëñ Jéeri ne tur woowu bëgg naa koo feeñalal waa àddina ba bala ñoo dem fële ñu miin ko. Sëñ Jéeri yemul ci loolu, daan na sama borom kat may na ma ci tur woowu képp ku ko man da nga dem àjjana.
Sëñ Ahmadou
Tasrif bi sadd.
Waaw, jàpp leen ko bu baax.
Ahmadou Tasrif.
Tawfeex la wallaahi.
Kon kooku mooy sëñ Jéeri ci gàttal. Koo xam ne Waaw.
boobu moom la tàmbali ni nga ko waxee léegi. Ñi mu jëkk am te booba giseegul ak sëñ bi.
Booba giseegul ak sëñ Waaw, ak Soxna Jaara.
bi ak Soxna Jaara.
Ak Soxna Jaara. Te sëñ Ahmadou moom mooy ñetteelu doomu Sëriñ Jéeri. Ci ni ma la ko limee.
Tuddee sëñ bi, sëñ baa ngi ca géej gi.
Booba ma nga ca géej ga, booba ma nga ñetteelu doomam la, booba ma nga Gànnaar. Sëñ Bamba ko mag ak Sëriñ Touba. Tur yooyu mu leen koy tuddee. Ci biir loolu muy yar di laddanti di wëlbati njaboot gi. Di leen xamal ne nii ngeen war a dundee ci diine, nii ngeen war a am ci aqida pas-pas, nii ngeen war a seetle. Booba taalibe yi mu yor booba daan digal ne leen bu ngeen nekkee ci tool yi di liggéey, bu kenn nekk ci sama tool te yoroo njàpp. Kenn ku nekk tamit na nga jël bi ndox li mu daan jafe ci jamono boobu, na nga takk ab diisu ci sa ndigg, soo aajowoo sa bopp nga defaru ba laab, jàpp doogu duggaat ci tool yi. Mu amoon turu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, laa ilaha illallah. Mu ne suñu borom jox na ko baatub laa ilaha illallah. Daan ne ni ko boromam joxe laa ilaha illallah, mi ngi mel ne nga jël ab booli, jël mban ak laax, togg ko ba mu ñor, nga jël ab pusa sànni ca suufu booli ba, jël mbana gi sotti ci, daan ne nit ki génneel pusa bi ci sa gimiñ. Ci tàngaay wi. Nee na noonu coono boobu nit ki di am ak mettit woowu, moom mettit woowu la am ba Yàlla jox ko laa ilaha illallah.
Moom da koo tarbiya.
Waaw, da koo tarbiya. Mooy zikkar bi ngay faral dégg ñu koy faral muy zikkaru waa daan boobu. Boobu sëñ Jéeri bi mu koy def di wax ne ñetti juróom-ñaar di 21 ci àddina, dinaa leen dimbali ci baax suñu boroom, teg leen siraatal mustaqim, xet leen dugal leen àjjana ci ay àddina. Dimbalee ko Serigne Touba ci li nga xam ne si ne boroomam joxoon na ko seen diggante ak moom. Kon daal taalibe Serigne Touba la. Waaye am na Serigne Touba xéewal yu yaatu yoo xam ne Yàlla da ko def. Xéewal yooyu bokk na ci seen Jéeri. Ndax koo xam ne sa digganteeg Seex Ahmadou Bamba mën nañ wax na ca diwaan ya la, ca suñu boroom la. Loolu kat lu kawe la. Waaye day wone garaatu si Ahmadou Bamba ak wax tamit ne diine ji kat ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñëpp dañoo nekk benn.
Li ñuy ne mission yi ñu nekk rek mooy mission benn, te mooy ni ko Alxuraan waxe: sharaa lakum min ad-diin ma wassa bihi Nuux wa Ibrahim wa Muusa wa Isa an aqimu diin wala tatafarraqu. Diine ji yépp benn la. Yoon woo jël rek sa borom la jëm. Moo tax Sëriñ Tuubaa tamit wax ko ci Masaalik.
Masaalikul Jinaan, kullu
wax na fa kullu wirdin yuridul murida li xadratullahi walan yahida. Kon ñoom nitu suñu borom yi, ñoom suñu kilifay diine yi, foofu la ñu toll. Kon kooku nga xam ne mooy Sëriñ Jéeri Waadaan Muhammad. Sëñ Tuubaa daan ko woowe Moor Jéeri. Ñu tudde ko Sëriñ Jéeri. Mooy koo xam ne loolu ci la nekkoon. Ci sell, jaamu Yàlla, ci yar ay nit, ci joxe turu Yàlla wi ñu wax laa ilaha illallah, te boroomam moom moo ko ko jox. Ci loolu la nekkoon.
Màgg moom.
Moom sax ci ay xissa, ci sellam ak ci ragal Yàllaam, am na bis boo xam ne ay gileemam dugg nañ ci toolu benn dëkkandoom. Ñu ñëw wax ko ko, mu jël gileem ya yépp na diw, mu ñëw mu ne dem leen joxal ma ko te ne man tuubal naa ko.
Ci
ndax li nga xam ne si daf ko ragal ci àq nit.
Est-ce que
Kon Sëriñ Jéeri Waadaan
loolu mooy nitu Yàlla dëgg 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 dëgg.
Noonu la doon dundee. Ba tax na kon képp koo xam ne yaa ngi koy dégg, xam na li mu am loolu yépp, tarbiya ko ci boromam, boromam jox ko laa ilaha illallah. Noonu la waxe na nag ne Yàlla daf maa boole koo xam ne dana feeñ jamono, bu feeñee nangam lay tudd, nangam lay tudd. Waaye nag sama borom moom nee na képp ku jamonoonteeg moom te demoo jox ko sa bopp, bu yowmal xiyaamee da nga ko layoo ak sa borom subhaanahu wa taala.
Est-ce que
Kon borom bi ko baaxee defal ko loolu yépp ci mbaaxam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom boobu rek moo ko dox ndigal. Kon ndigal mooy loo xam ne diine ci lay saxe. Ndax bu ñu xoolee suñu Iblis, li nga xam si ne moom moo ko yàqal mooy suñu maam Adama alayhi salaatu wasalaam. Da ko digal na ko defal nangam, mu ne li ma tasjud, mu nekk moo xam ne takabbur la wone foofu. Moom xalaxtuhu min tiin wa xalaxtani min naar. Kon loolu xeebe googu mu am Ak naw boppam.
ak naw boppam.
Loolu tey mooy tax Yàlla garaat bu mu la mën a jox, dana la jox ndigal boo xam ne ci la lay nattoo ba xam da nga koy doxale. Sëriñ Jéeri nag, ndigal bi ko boromam jox mooy na jël yëfam boole kook mbirum Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que macha Allah.
Seen mbir nekk menn mbir.
Macha Allah.
Loolu daal mooy ci gàttal ci Sëriñ Jéeri, ndax nam
Loolu moom daan ci déggee cëram, déggee ci itam fonk gi nga xam ni fonk na ko joxoñu sunu borom bi ci sëñ bu mag bi. Day mel na rek ni sëñ Moussa Ka doon nettalee njébalu maam Cheikh Ibra te naan dafa wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Cheikh Bamba moo la moom.
Yàlla moo ko moom, moo ne ko Cheikh Bamba moo la moom.
Mës na xibaar ab jébbaloon bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni. Kon dafa mel na loolu it moo dal sëñ Jéeri.
Moom moo ko Moo ko dal ci sëñ.
ci sëñ bu mag bi. Léegi balaa ñuy ñëw ci sëñ Ahmadou Tafsir, ma bëggoon rek, moom laa waroon tàmbalee sax, sëñ Ahma, mooy yoonu murit. Fan yi ñi ngi dund tiis. Tiis yu mooy jëmm ju baax, ju màgg, koo xam ne murit saadix la woon.
Macha Allah.
Mu di sëñ Moustapha Absa. Sëñ Laasana, bu fekkee nataalam yi ma la yónnee mi ngi fi, nga wane ko, wane waat ko, ñu sàkkulaat ko ñaan. Sëñ Moustapha Absa mu sëñ Mouhamadou Awa Balla moo doon xalifaam. Sëñ Modou Awa Balla yaakaar naa ne 81 wala 82 la fi jóge woon. Boobu ba tey mooy xalifaam. Daanaka kon 40 at yoo xam ni wuutu na ko sëñ Modou Awa Balla, waaye da nga naan kenn mësta dégg sëñ Moustapha Absa ci lu waruwul, mësta am, mësta am. Waaw, teg yoonam, teg tànkam ci siraatal mustaqim fa ko waajuram wa tegoon. Sëñ Modou Awa Balla, yónnee naa la nataalam, xam naa sa ay ñaari photo yoo xam ne sëñ Moustapha Absa la, ñu wane ko, jaale ko njabootu borom daaru gépp. Sëñ Bassirou Anta Niang mi xalifa bi di baayam, ñi ngi ko koy ziar, di ko ziar rakkam yëpp, Tàmbale sëñ Maam Thierno, sëñ Cheikh Assou Faye ak seeni rak. Waaye ziyaare ko itam tey jii ki nga xam ne mooy sëñ Modou Awa Balla, di sëñ Xaadim mu sëñ Modou Awa Balla, ak ñoom sëñ Aziz ak ñoom sëñ Cheikh, ñoom ñëpp, sëñ Abdou Samad Imam, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Di ko jaale magu Daaru Muxti yëpp, Baye Amadou Samb ak sa njaboot yëpp, ñu ngi leen koy jaale. Jaale ko sëñ Abdou bu Baye Cheikh Khady, ñu ngi leen koy jaale ñoom ñëpp. Waaye daal jëmm la woon joo xam daal sëñ Axma moom xam naa ca kanam jombul laasana dañu woon photo nataalam. Jëmm la woon joo xam ne daal li siraatal mustaqiim la tegoon tànkam. Diiru lu mu fi dund lu ëpp 95 at dund na ko. Ndax 26 la woon yaakaar naa ni, ndax bokk na ci sëti sëñ bi ñi nga xam ni sëñ bi gane nañu àddina ba sëñ bi joxe seen tur sogaa dem. Kon nag moom dundam yëpp, waaw, ma ngoog, ma ngoog.
ku baax Baax nitu yàlla.
Yàlla wanele ko ak waajuram yu tedd yee foofu sa bay ca bayti, wanele ko ak Cheikhul Khadim ca barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Ahmad.
Sëriñ Abdou Khadr, ñoo ngi lay jaale, di jaale umma islamiya bi. Ndax sëriñ Moustapha moom sëñ Modou Awa Balla mi nga xam ne moo njëkk a wuutu maam Thierno Cheikh Ibra Fati, moom la sëñ Touba yaral boppam. Mu nekk
Moom it daanaka wuutu maam Thierno 40 at. Ndax maam Thierno ci début année 40 la fi jóge. 42, 43, kii itam jóge fi 82 wala waaw, ma
ngoog. Sëñ Touba ci boppam moo ko yaral boppam. Yabal ko na ko demal toog ci wetu Thierno. Bul xëcc.
Wallaahi wallaahi.
Bul ñoddi. Bul buux. Lu jara buux dinaa la ko buuxal, lu jara xëcc dinaa la xëccal.
Wallaahi, defal
sëñ Moustapha nag ci loolu la nekkoon.
Ci la nekkoon, wallaahi.
Maanaam li ko yàlla defal ci jege boroomam, li ko yàlla defal ci teraanga, li ko yàlla defal ci xéewal. Waaye ab dégg-déggam daal mooy jël lu baax def.
Wallaahi wallaahi.
Dama ko xam nag ndax sëñ Bamba dafa nekkoon wëllëreem trop. Du jaar mukk te jaaru fa.
Te jaarul daal muti siyaare ko, wallaahi, waaw.
Ndax baaxaayam.
Wallaahi.
Mu nekk nit koo xam ne nitu yàlla dëgg la, wax dëgg yàlla. Yàlla nañu yàlla taas ci barkeem rek.
Amin, amin, amin.
Ñu koy jaare sëriñ Basiru mi nga xam mooy xalifa bi. Di ko jaare sëriñ Basiru moom sëñ Abdul Xudus ak mbooleem njaboot ak yëpp.
Wallaahi, borom daaru gépp.
Borom baaru gépp, wax dëgg yàlla. Ñoom kat ñàkk ñu, ñun ñoo ñàkk umma islamique.
Ñi ngi koy ziar sëñ Muntaxa itam, xalif général des mourides. Laasana, bu fekkee nataalam gis nga ko, nga génneel nu ko, sëñ Moustapha Absa, nga génneel nu ko, mbokk yi nga xam ni xamuñu woon jëmm ji wala gëj nañ ko gis, ñu barkeeluwaat ci. Man yaakaar naa ne bi ñu mujj gisee, maa ngi ko koy jaale bu baax, maak soxna Muminatu Kebe bu Alaaji Babacar Kebe Njuga ñoo ànd. Ñuy ay mbokk yu jege. Moo tax sëñ Modou Awa Balla bi mu fi jógee, Alaaji Babacar Kebe Njuga dafa ni bu ci kenn def dara, man maa koy dëj. Waaw, maa koy dëj ndax waaw, asta binta aram joor.
Macha Allah.
Waaw, yaa jërëjëf. Waa sëñ Laasana, jëmm ju baax jaa ngi nii, sëñ Moustapha Absa.
Ñu koy jaay soxna moom moom sëñ Saliou.
Ñu ngi koy jaal soxna muy mu sëñ Saliou, mu di waajuru
sëñ Alaaji, sëñ Xalil.
Sëñ Xalil ak sëñ Alaaji mii nga xam ni njëriñu yoon wi saa su nekk ci lay xëy, ci lay gont.
Ñu koy jaay.
Kazaalika naka noonu sëñ Xalil, ñoom ñëpp, soxna moom yi nga xam ni bu yàggu rek gis nañu ci màggalu Kazu Rajab bi, ñu ngi ko koy ziare bu baax a baax. Di ko ziar mbooleem rek njabootam yëpp, ñoom sëñ Cheikh ak ñoom sëñ Modou Kara ak ñoom ñëpp rek. Jaale ko yoonu murit gépp. Buñ tuddee sëñ Muntaxa, tudd nañu ñëpp. Jullit yëpp itam ñu ngi leen koy ziar ndax lislaam rek la nekkaloon. Mi ngi noonu, sëñ Moustapha Absa, yàlla na ko sunu borom wane laak waajuram yu tedd yooyu ak sëriñam yu baax yooyu ca barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii sax la ñaan nga ca Daaru Muxti, jamono yi ña nga ca dolliwaat ay ñaan mu jëm ci moom. Kon ku baax, ñu ñëw nag léegi ci sëñ Ahmadou Tasrif. Moom nga xam ni mooy ñetteel wala ñeenteel ñi sëñ Jéeri tuddee Cheikhul Khadim, te booba sëñ bu mag bi mi ngi fi nga xam ni mooy gànnaar.
Waaw, sëñ Ahmadou Tasrif mooy ñetteelu doomu sëriñ Jéeri. Sëñ Bamba moo ko mag, moom la tuddee taawam bi sëñ Bamba.
Sëñ Bamba mii sa waajur.
Waaw.
Sëñ Bamba mu mag lañ ko tuddee.
Mu mag lañ ko tuddee. Sëñ Bamba mu mag moom.
Am na, amoon na sëñ Bamba, amoon na sëñ Touba.
Amoon na sëñ Touba. Sëñ Maxtaar mi xalifa bi actuel.
Sëñ Touba Est-ce que
maanaam sëñ Touba mooy way juróom. Sëñ Ahmadou Tasrif topp ci, ñoom ñett ñoo bokk lépp, ñoo bokk sëñ Jéeri, bokk soxna Fat Touré.
Est-ce que
Ñu ganee àddina ca Njàmbur. Sëñ Ahmadou moomu, sëñ Ahmadou Tasrif kon mooy ñetteelu doomu sëñ Jéeri. Mu yaroo ci keppaaru sëriñ Jéeri. Sëñ Jéeri jàngal ko alxuraan ci daaraam.
Mu jàngee fa xam-xam. Waaye bi fi sëñ Jéeri di bàyyi ko 1922, boobu sëñ Ahmadou tuut tànk la, ndax 1904 la Gane àddina.
gane àddina.
Sëñ Jéeri jóge fi 1922. Bi fi sëñ Jéeri jógee, nga xamee ne garaat bi mu amoon sëñ Jéeri, message bi sëñ Jéeri mujjee yónnee ci taalibe yi, bi muy jógee Waadaan di dem Njaareem, sëñ Ahmadu la woo mu ñëw, mu jox ko aw fas, na ko demal ca ndongo ya, waxal ma leen lii: képp koo xam ne bëgg na kër guy riir, képp ku bëgg barke, képp ku bëgg ndigam wettali ko, na waaj ñëw ñu dem fekk Sëriñ Tuubaa ca Njaareem, mooy ku ko am.
Est-ce que
Jox loolu ndigal loolu taalibe yépp, na leen képp koo xam ne bëgg nga sa kër riir, bëgg nga barke, bëgg nga sa ndigg wettali la, waajal ñëw ñu dem.
Est-ce que
Ñu dem fekki Sëriñ Tuubaa ca Njaareem, ndax mooy ka ko am. Daan ne boo leen ko waxee ba muy ñetti yoon, na nga leen wax lii. Daal ne na képp koo xamee ne bëgg nga buñ demee yowmal xiyaam, suñu tegee saxaaba yi garaat ba ñu am, nga am garaat boobu, xaar ma fii ci Waadaan, bu ma faatoo defal naa la loolu.
Est-ce que
Loolu nag du wàññi àqi saxaaba yi, xam nañ seen àq bu baax a baax, ndax yonent bi saa sallam nee na saxaaba yi kat ay nujuum lañ, koo ci jàpp rek da nga gindeeku.
Dëgg la.
Te nee na àqi saxaaba yi, bu ñu doon def àddina ak li ci biir, def ko wurus ak or, di ko joxe ci yoonu Yàlla, doo mën a jot seen àq lu mu ndaw ndaw.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon xam nañ tuuti ci àqi saxaaba yi, donte tuuti nañ ci xam seen àq. Waaye loolu tamit kalaamul awliya lastu afham, li Sëriñ Tuubaa wax, waxi nitu Yàlla la boo xam ne wone ne kon ñaar yi yëpp a yem, ku ànd moom ci taalibe yi dem fekki Sëriñ Tuubaa ak xaar ko fi ñoo yem ci moom. Ndax kat ni mu tolloon ci boroomam moo tax su waxee loolu nit ñi seen dënn yi dana rëcc, ndax jàppoon nañu seen Jéeri warut a fekki kenn, te kenn du toll ne moom. Sëñ Ahmadou nag ba mu demee wax loolu ba pare, mu ànd ak Sëriñ Jéeri fekki Sëriñ Touba. Sëñ Touba ba mu àggee Njaareem toog ak sëñ Touba, sëñ Jéeri ba mu àggee Njaareem toog ak sëñ Touba, sëñ Ahmadou dafa fonkoon sëñ Ahmadou, sëñ Jéeri lool, te booba xamut kan mooy sëñ Touba. Nee na nag mu xaw a daal am jiixi jaaxa ci way juróom ni mu ko xamee, ci boroomam ni mu ko jegee, ni mu ko bëggee. Nee mu ne ah, kii daal may gis mu toog ak sama way jur daal, bu fekkee ne lii ko sama way jur defal am na maqaamoom, na ma tontu. Daal di rëdd ci suuf ñetti rëdd moom sëñ Ahmadou Tasrif. Bi mu rëddee ñetti rëdd, sëñ Touba daal di ubbi fenêtre bi, daal di woor na ko, woor ma ko, mu ñëw, mu daal di jàpp ci nopp Waaw, ñetti rëdd yi sëñ Touba rëdd, li sëñ Ahmadou rëdd di ci défier sëñ Touba ci digganteem ak sëñ Jéeri, ci la ko sëñ Touba woolu, mu ñëw jege si.
bi.
Mu ne ko Ahmadou, mu ne ko kii mooy kan? Mu ne ko kii de laa la tuddee, moom laa feeñee sa tur wa. Sëñ Touba xaw a dagg sëñ Jéeri, daan ko ànd si, mu ànd si. Mu ne ko Ahmadou, loo xam ne baax na na nga ko def. Ahmadou, loo xam ne ab safaan na nga ko moytu. Ahmadou, loo xamul ne baax na, xamoo ne bon na, loolee da nga koy laaj, moo tax ñuy jébbalu. Muy ñett tomb yo sëñ Ahmadou tondoon. Nee na moom sëñ Ahmadou keroog laa jël sama wàll ci sëñ Tuubaa.
Wallaay wallaay wallaay.
Moom sëñ Ahmadou keroog la jël wàllam ci ca Njaareem ci Sëriñ Tuubaa.
ca Njaareem,
Kon keroog nag la commencé waat nag bind bu bees. Bi sëñ Tuubaa ne sëñ Jéeri nelawee nag, sëñ Tuubaa ci boppam moo yónnee woolu sëñ Ahmadou mu ñëw. Bi mu ñëwee fekk ko Njaareem, fekk boobu na sëñ Touba ci waa barsàq yi amoon na ku ci bokkoon di doomu sëñ Jéeri, soxna Ummul Xayri. Mu ñëw fa nekk ak moom, sëñ Touba téye ko fa nag ca Njaareem ci 1926 bi. Ba ko sëñ Touba téye nag, nekk ak moom foofa, nekk ak moom foofa, ndax kat sëñ Jéeri moo ne woon sëñ Ahmadou, sab liggéey ci man de matut, waaye nag santal Yàlla bu baax, dinaa la boole koo xam ne dana la ko mottali. Moo tax sëñ Ahmadou nekk ak Sëriñ Touba nag ca Njaareem. Kon doomu sëñ Jéeri la, mooy ñetteelu doomu sëñ Jéeri, mu tuddee ko Sëriñ Touba. Sëñ Jéeri fonk ko lool, mu ràññee ko lool ci njabootam. Waaye yar bi sëñ Jéeri doon def ak tarbiya bi mu doon def ci moom, sëñ Touba Xaadimu Rasuul moom moo ko Mottali.
mottali.
Est-ce que, est-ce que.
Ni mu ko mottalee nag.
Sëñ Jéeri, sëñ Jéeri moom 26 la fi jógee.
1922 la fi jógee.
22.
1922 la fi sëñ Jéeri jógee.
22.
Bi mu ko mottalee nag, ni mu ko mottalee mooy da ko woo mu ñëw. Mu nekk ak moom ca njaareem. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Est-ce que.
Mag ñi kum ci bëgg a yónnee woolu la, sëñ Jéeri mooy dem wooyi la. Nga ñëw. Lu mu bëgg a def lu moom moo koy defal.
Est-ce que.
Sëñ Ahmadu sax li sëñ Touba daan jëfandikoo, am na ci yoo xamee ne léeg-léeg moom moo koy waajalal sëñ Touba. Tey boo demee ci kër ga ci sëriñ bi, yor na fa ndab loo xam ne sëñ Touba da cee mës a jëfandiku, jox ko sëñ Ahmadu mu denc ko.
Est-ce que loolu moom ku ñëw waa daan xëy na ñu.
Waaw, ku ñëw moom, ku ñëw màggal.
Def ay pexe daal ba barkeelu ci. Est-ce que.
Waaw.
Waaye man sama nijaay yi ma fa am moom, xam naa bu ma ñëwee moom.
Mais yow ci nga bokk.
Est-ce que, est-ce que.
Abdou Khadre, yow ci nga bokk, macha Allah.
Est-ce que.
Yow ci nga bokk.
Est-ce que.
Ci biir loolu, bi ko sëñ Touba yoree, ndax sëñ Touba tamit dafa am foo xam ne dafa tegoon njabootu sëñ Jéeri gi yëpp, ndax bul fàtte ne sëñ Bàmba mooy taawam. Bi sëñ Jéeri nelawee rek, li sëñ Touba njëkk a def, da ko woolu mu ñëw. Mu ne képp kuy njabootu sëñ Jéeri guy mu jur, fekk ma toogal fii. Képp koo xam ab taalibeem nga, xaar na ne ca rëdd wale. Daat ne Bàmba mooy taawu sëñ Jéeri. Boole naa la ak njaboot gi, ànd ak ñëpp, boole kenn rëcc, ñëpp nañu ànd ak yow.
Est-ce que.
Muy sëñ Bàmba mi taawam.
Est-ce que.
Daa di woo sëñ Masamba ak mag ñi nekkoon Touba yëpp. Mu ne ànd leen ak Bàmba ak njaboot sëñ Jéeri gi, ngeen dem ba Touba fi ñu dëkk ci mbal. Ngeen daggal leen fa kër. Daan ne ko da yéen kat dama leen dël Touba. Nga xamee ne ñoom.
Moo tax ngeen jegeyantoog waa kër sëñ Massamba.
Moo tax ñu jegaanante. Sëñ Masamba la sëñ Touba digal. Mu takk fa 40 néeg.
Est-ce que.
Ñu nekk fa. Mu ne leen yéen Touba laa leen dël.
Est-ce que.
Na ngeen fa nekk. Yemul ci loolu, na leen dañ fay waaj a tàmbali jumaa. Waaye nag liggéey jumaa jooyu bu leen ci kenn man.
Est-ce que.
Daan ne kat sama borom xamal na ma ne képp koo xam ne ña ngay liggéey jumaa ja, yëkkati nga aw xeer def ko ca jumaa ja, xeer dana ñëw ba ci man na diw doomi diw ak diw moo ma yëkkatee bërëb sàngam teg ma bërëb sàngam. Kon
Banaaniyal baaxi binaa an baaxi bi xayri hadmin lil jinaani raaxi.
Macha Allah.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Kon ñoom ñi nga xam ñooy njabootu Serigne Jéeri ak Serigne Touba, taxawu sëñ Touba taxawu na leen, jàppale leen, dimbali leen loo xam ne sëñ Ahmadou sax mas na ko wax sëñ Touba. Ne ko su ma xamoon ne sama waajur bu fi jógee nii nga may taxawoo, kon de dinaa sàkkal pexe sama waajur ndax nga ma teel agsi ci yow.
Est-ce que ndax dogu rek.
Ndax dogu.
Wallaay, ak pas-pas bi Wallaay, ak li mu gis ci ku tedd ki, wallaay.
ak baaxu sëñ bi. Li mu gis ci sëriñ bi. Ak dénkaane gi sëriñ Jéeri jël njabootam mu jox ko sëriñ Touba. Mu téye leen téye goo xam ne sëñ Jéeri sax bu fi nekkoon du ci def lu toll noonu.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Loolu daal sëñ Jili mooy ne liy wone ne sëriñ Jéeri ak njabootam amul lu dul si Ahmadu Bamba.
Macha Allah. Dëgg la.
Amul lu dul sëriñ Touba.
Wallaahi wallaahi.
Jàppuñ lu dul sëriñ Touba, bëgguñ lu dul sëriñ Touba. Waaye nag sëñ Ahmadu mii ñuy wax, bi ko sëñ Touba yoree, sëñ Touba ci boppam moo jekk bis ñëw, yónnee woolu sëñ Bamba mu ñëw. Mu ne ko Ahmadu mii dama koo bëgg a wutal ndendandoo, mu nekkaale. Ma bëgg nga dem ci mbokk yi nga xool. Soo gisee soo ñëwee ma xool fii. Te bu leen ci def dara.
Est-ce que.
Ñu dem. Mu indi soxna Binta. Soxna Binta Touré mi wajuru sëñ Bamba ak sëñ Ahmed. Bi mu ñëwee ci baaxu sëñ Jéeri, ndekete moom way juróom wi ko bi mu tollee diggante sëñ Jéeri yëkkati woon na ab jaaro. Joxoon ko way juróom ne ko lii maa ko jotee li ci sa biir bi.
Est-ce que.
Sëñ Tuubaa yónni sëñ Bamba mu dem jëri soxna soosu ñëw mu sampal sëñ Ahmadou kër ca njaareem. Dëkkal fa sëñ Ahmadou Tasrif ak soxna Binta Touré.
Est-ce que.
Sëñ Mouhamadou Amine
Mottali yéene ji, yéene sëñ Jéeri ji.
Sëñ Mouhamadou Lamine Diop. Aminu sëñ Touba. Moom moo def pas-pas ba.
Est-ce que, est-ce que.
300 ngurdu yañ ca def, sëñ Touba moo ko génne Ci boppam joxe ko ca.
Moo ko génne joxe ko. Muy can ga, waaw.
Kon loolu lu mu doon sëñ Abdou Khadre du ab taxaw.
Wallaay, taxaw bu wér, wallaay.
Kon boo demee ca njaareem, da nga fa fekk sëñ Ahmadou Tasrif, sëñ Touba moo ko jël boppam jox ko.
Dëgg la.
Te ba mu koy def, maam Cheikh Ibrahima Fall la woolu.
Est-ce que Lamp Baabul Muridiina, est-ce que.
Kër googu tey moo xaw a jàkkaar kër sëñ Abdourahim Dem daara.
Waaw, sëñ Abdourahim Dem.
Mooy kër gi sëñ Amet nekk. Mooy kër sëñ Amet googu.
Est-ce que.
Kon sëñ Touba ci boppam moo ko yëkkati jox ko si Ahmad Tafsir.
Est-ce que.
Loolu li ma ci bëgg a wane rek mooy diggante sëñ Ahmad Tafsir ak Serigne Touba.
Ak sëñ bi, waaw, moom dafa am wàllu boppam. Ni sëñ Jéeri amee woon wàllu boppam. Noonu la sëñ bi ñoom noonu la ñu.
Noonu la amee Léegi Seen digganteeg sëñ bi.
seen wàllu bopp. xam ne seen digganteeg sëñ bi la ñoom. Moo tax yemuñoo ak ñenn.
Yemuñoo ne bi pas-pas bi paree ba mu nekk ci yooyu. Benn guddi la sëñ Touba yónnee woolu woo sëñ Ahmadou mu ñëw. Guddi, xaaju guddi. Booba 20 fani koor la ci 1926. Bi mu ko wooloo mu ñëw, ndax daan nekk ak moom lu bari. Bi mu ko wooloo mu ñëw, sëñ Ahmadou ñëw toog. Bi mu toogee, sëñ Touba amoon na garab goo xam dafa daan toog ci guddi gi. Ëkk ab ëkk la woon. Dafa daan wéeru jublu penku. Mu ne ko Ahmadou.
Ñu bari sax ñi ngi ko jàppe xay bi nekk ci wetu fi mu wàcc liggéey.
Kay waaw, kay googu la sax.
Te sëñ Baye Sall mos ko woddu.
Kay waaw. Léegi sëñ Ahmadou, sëñ Touba dana ko fàkkal ma ko. Sëñ Ahmadou ci guddi googu, di 20 fan ci weeru koor, di 21 guddi la sëñ Ahmadou dem fàkk ko. Bi mu koy fàkk, sëñ Touba duggaat ci biir. Bi mu demee ba mu toll ci noppi li mu doon def, ci la sëñ Touba, sëñ Ahmadou di xalaat na nan laay def ba woo sëñ Touba, far muy dégg sëñ Touba di ñëw yor benn patafoor. Mooy ab lampe la.
Mooy lampe torche yi.
Tam torche yi. Yor tamit ay caabi, ay téere yu muy ubbil boppam di ñëw ci kees yi. Nee na
Ah, patafoor mooy yin daan teg mu mel na am kii jàpp nii.
Waaw, am jàpp yooyu mooy lampe patafoor.
Waaw.
Sëñ Touba yor ko ñëw. Sëñ Touba yi ñëw, nee na maa ngi dégg sëriñ bi di ñëw di jàng alxuraan guddi googu. Sëñ Touba ci fi mu tolloon ci njàng mi ngi tolloon sootu Fatxi. Mi naan inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran
Nataalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gis sëñ Ahmadou ni nataalam. Waaw, macha Allah. Waaw, jërëjëf. Sunu réalisateur mi ngi ñu ko génneel, macha Allah. Ñu barkeeluwaat bu baax ci jëmmam ju tedd ja.
Waaw, gis nga bi nataal bi ñëw ak bi ñuy jàng wa yansuraka allahu nasran aziza.
Ci la nataal bi ñëwee. Est-ce que
Ci Yàlla, yàlla na Yàlla taas ci barke.
Te sooratu Fath moom moo lay mooy nataalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laas na nga indi nataal. Lii du hasard.
Du hasard.
Déedéet, du hasard. Est-ce que macha Allah.
Waaw, mooy sëñ Ahmadou bi mu nekkee foofu. Ñu koy jaale ñëpp wax dëgg Yàlla. Bi mu nekkee di fàkk, sëñ Touba agsi di jàng. Bi muy wa yansuraka Allahu nasran aziza lay bunt bi ubbeeku. Mu daal ñëw toog ci garab gi, jublu penku, di waxtaan ak moom, na ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tey la ñaata fan ci koor gi? Mu ne ko tey la 20 fan. Mu ne ko suba la kumte? Mu ne ko waaw. Sëñ Ahmadou, sëñ Tuubaa ne ko bis bii defal naa la ci loo xam ne mbindeef mu mënatu laa yàqal ko ànd yow.
Ci est-ce que.
Ne ko bis bii kat defal naa la ci loo xam ne ku yëkkati sarax di ko joxe, xelam du la daj ak ku ànd ak yow.
wallaay
Ne ko bis bii fu mu la fekkati na nga ko teral. Loolu mooy cosaan.
Ah, loolooy cosaanu bis.
Waaw, na nga teral bis guddi gi.
Est-ce que.
Daa di yëkkati kafe gu sëñ bi yoroon, daa ci xelli sëñ Ahmadou. Mu daal di naan.
Est-ce que
Mu waxtaan ak moom ba ci yàgg, mu daal di dellu, daana kon mën ngaa dellu ci yitte ya. Daan ne ko sax nag 10 fan yi des ci weeru koor, muy li ñu tàmbalee suñu émission waxtaane ci koor gi, na ngeen ci néewal seeni nelaw. Waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam daawuñ ci nelaw.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon Sëriñ Tuubaa moo jox ndigal sëñ Ahmadou 20 fan yi di 21 guddi ngir mu dundal guddi googu.
ci 20 fan yi.
Waaye su dundalee guddi googu, noonu na ko dundale tamit 10 fan yi mujj yi.
10 fan yi mujj yi.
Loolu ci diggante kan mooy sëñ Ahmadou Tafsir. Sëñ Tuubaa tànnal ko bis 21 guddi Ci biir weeru koor.
ci biir weeru koor.
Mu nekk doomu sëñ Jéeri. Waaye tamit moo mujjee Sëriñ Tuubaa.
Te guddi googu am na yenn saa yi sax mu dajeeg laylatul xadri. Daan ci ñëw léegi. Daan ci ñëwaat baax a baax. Fàttali rek sunu téléspectateurs yi, ñu ngi am gan gu mag, di sama doomu nijaay sëñ Ahmadou. Ñu dippee ka maamam. Maamam ju tedd jooju nga xam ni moom la ñuy wax léegi. Lii nga xam ni ndigalu Cheikhul Xadim la. Kon dafa bokk ci màggal yi nga xam ni ndigalu sëriñ bi la woon. Kon ñu bokk ko waajal bu baax a baax. Ajuma bi bu tey bi bu dellu see lay doon incha allah. Di fàttali rek ñi bëgg ànd ak ñun ba mën a jot ci suukaru koor si wala coupon bazin yi rafet yi nga xam ni ñoom lan ma tegal fii. Ba tey mën nañu ànd ak ñun ci 628 22 22, 628, bu gannaaw boo defee 88, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 5 wala 88 628 04 05, 88 628 14 14. Ba tey mën ngeen nu woo itam ci 88 628 20 40. Mën nañu woo itam ci 88 676 05 05 wala 88 676 06 06 wala 03 03 ak 04 04. Yooyu yëpp am na numéro yooyu, bu ngeen ci dugg rek gis ngeen ko noonu. Ñetti 25 000 a ngi fi, ñetti coupon ngi fi itam yoo xam ni dana mën a jàppale mbokk yi bu baax a baax ci li nga xam moom la ñuy waajal muy julli ji. Xam naa fàttaliwaat itam balaa sëñ Ahmadou di ñëwaat ci bés bi, ñu fàttaliwaat xew-xew yi nga xam ni ñi ngi ko dëmal ci fan yi, bi nga xam ni mooy nuit de l'islam, nga xam ni dana am njàngum alxuraan, njàngum kuréelu xasaayit ak waxtaan. Mi ngi amee incha allah le 23 fi nga xam ni moom mooy Waagu Ñaay, Waagu Ñaay 2, à partir de 20 heures. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Le 23 mooy, yaakaar naa ne bésu suba bu dellu see. Le 23 boobu itam.
Allo.
Déedéet, bii le 16 avril la, bii suba la. Bii suba la. Am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ak tur wi ak fi ngay wootee?
Kaolack.
Kaolack ngay wootee?
Waaw.
Ah, est-ce que tur wi nan la?
Fat Sène.
Fat Seck.
Fat Sène, Sène.
Ah, soxna Fat Sène. Ah.
Waaw.
Ah, yow baa ñeme nga koor gi, ku sant Sène daawul ñeme koor de.
Waaw.
Soxna Fat Sène, fan ngeen dëkk ci Kaolack?
Koutal.
Koutal.
Allo.
Daa mel ne daa coupé de, ñu yokkal ma retour bi tuuti.
Allo, allo.
Waaw.
Koutal, Koutal.
Ah, foofu nga dëkk ci Kaolack?
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar waa Kaolack yëpp.
Delloo ziar bu wér.
Sunu kilifa yi fa nekk yëpp.
Ñu ziar bu baax.
Léegi yaa ngi doon seetaan émission bi?
Waaw.
Kuñ ci doon waxtaane?
Sëñ Jili waa daan.
Ah waaw, Kumba, ah sëñ Ahmadou. Léegi sëñ Ahmadou, seetal loo koy may, ndax da nga koy may xaalis wala da nga koy may piis? Soxna Faat Seen.
Soxna Faat Seen, boo ci bëgg?
Soxna Faat Seen, sëñ Ahmadou nee na boo ci bëgg.
Man xanaa ci xaalis bi.
Xaalis nga bëgg?
Waaw.
Waaw, xaalis bi boo ko amee mën nga am piis itam.
Waaw.
Kon soxna Faat Seen, sëñ Ahmadou jox na la kon suukaru koor 5000.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, kon benn 5000 bi kon na nga daal di nan daal di jokkoo ak waa régie. Bi moom mën nañ ko teggi.
Waaw.
Ñu jokkoo ak waa régie, jombul sax ñoom dañ la koy daal di mën a yónnee léegi ci sa téléphone.
Waaw, baax.
Bul coupé, soxna Hawa jël la.
Waaw, jërëjëf.
Nee na ñu ngi la koy yónnee léegi sa téléphone. Waa kañ, kon mi ngi noonu sëñ Ahmadou, kon joxe nga benn suukaru koor 5000 ci kooku nga xam ni mi ngi doon topp waxtaan wi bu baax a baax. Ndax yenn saa yi nga gis kuy woote sax te du xam lu ñuy waxtaane, waaye moom ni mu tontoo rek mooy la xamal ni mi ngi doon topp waxtaan wi. Kon nag nan nu woowaat ba tey ci 88 628 22 22 wala 65 65 wala 76 76 wala 14 14 wala 04 05. Yooyu yëpp bu ngeen ci woowee ci 88 628 bi daañu ci jot. Wala 88 676 03 03 wala 04 04 05 05 mbaa 06 06. Yooyu yëpp mi ngi tàmbalee ci 676. Ku ci woo mën nga dugg, ndax dese nañu ñaari enveloppe bu 5000 ak ay piis fi leeg émission bi di jeex. Bu dul loolu, bu Alaaji Makumba Aan ñëwee rek, koo xam ni duggoo léegi itam, Boo duggee ci émission bi ci topp, incha Allah ñu mën la ci jox. Léegi ñu yëgle itam daayira Sopp Sëñ Tuubaa bi nga xam ni seen bés mi ngi am incha Allah suba. Suba mooy le 16 ci Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan bés la boo xam ni bésu xam-xam lay doon, boo xam ni incha Allah conférence ñi ko war a def mooy sëñ Abdoulaye Diop Bichri ak ki nga xam ni mooy sëñ Saliou Samb ak Cheikh Abdoulaye Dieye. Waaw, jàngkat yi sëñ Akassa Samb, sëñ Thierno Mbaye, sëñ Ndiaye Xasida ak ki nga xam ni mooy sëñ Maam Góor Baye Fall, moom it dana fa teew, sëñ Papa Sow, soxna Assou Yadd ak soxna Kiné Saliou ak soxna Bousso Sey Baye Fall, ñoo ñëpp daan fa teew. Thème bi itam mooy waxtaane taxawaayu jigéen ci yoon wi, yoonu murit, taxawaay bi nga xam ni soxna yi war nañ ko ci am. Kon daayira Sopp Sëñ Tuubaa ñu ngi leen koy yëgal suba incha Allah ci yor-yor bi ci Masalikul Jinaan. Institut Daaru Aramayni Chérifayni, waaw, Daaru Aramayni Chérifayni, ñoom it seen bésu njàngum alxuraan, bésu tëri alxuraan bi ñu ngi koy amal incha Allah moom it samedi le 23, gaaw suba bi bu dellu see. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Ngor Almadies fa lay amee. Kon ci turu Thierno Ndiaye Baro, bés bi incha Allah 9h lay door incha Allah fi nga xam ni moom mooy fii ci Almadi. Ba tey ci wàllu yëgle yi, conférence bi nga xam ni dafa ànd ak moom it tëri alxuraan war a am di sëñ oustaz ki nga xam ni mooy sëñ Abdul Xaadir Samba Dramé, mooy directeur u daara Xalid Ibnu Walid. Xalid Ibnu Walid, ñi ngi profité jaale waale itam sëñ Xalid Ibnu Walid bu maam Thierno Cheikh Ibrahima Fati, nga xam ni moom dafa daan def njabootu saxaaba yi nga doon tudd sànq. Daf noonu la feeloo woon sëñ bu mag bi. Xam nga sëñ bu mag moom njabootam yëpp yéen yont bi lañ leen tuddee. Waaye xam na ni sëñ bu mag bi cofeel googu it la amoon ci saaba yi, ndax ay yaa xaadimal muxtaar laa tanta sabaxo ma ngoog. Loolu mooy wane ni fàttewul saaba yi benn yoon. Maam Thierno nag man la ku ko wuutu ci loolu, sëñ Xalid Ibnu Walid mu tuddee ko.
Ibnu Walid.
Waaw, sëñ Amsatu.
Sëñ Abbas.
Abbas mu tuddee ko.
Macha Allah.
Kii sëñ Zubayri. Waaw, Zubayri mu tuddee ko.
Subayr. Subayr ibnu Awam.
Waaw, ma ngoog Mouhamadou Ibnu Awf, ñoo ñëpp mu tuddee leen. Nga xam ni maam Thierno noonu la feeloo woon Cheikhul Khadim ci saxaaba yi.
Ci saxaaba yi.
Kon nag daara ji sëñ Xalid Ibnu Walid lañ ko tuddee incha Allah. Saalu conférence bii nag moom ak tëri bi mi ngi amee ci fi nga xam ne mooy CICES, saalu unité africaine. Ki koy waxtaane mooy docteur Mouhamed Samba Dramé, modérateur bi mooy oustaz Aboubacrine Say Dramé. Waaw, kon ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Moom nag lundi lay, altine lay doon. Xam ngeen ne altine mooy Pâques. Altine mooy Pâques. Lundi bés boobu kenn du ko liggéey, ndax mooy feetu suñu dëkkandoo catholique yi nga xam ni ñi ngi waajal ñoom it seen wori. Waaw, koor gi ñu doon def nga xam ne dana toll ci ay 45 fan, ñi ngi waajal kori gi. Kon sëñ bi, xam naa mbokk yi bu benn mbokk mënee dugg, sëñ bi joxaat ko suukaru koor wala mbubb.
Xaadim Amar, ku mel ne Xaadim Amar.
Feet ji, feetu Pâques dimanche la. Altine mooy lundi, altine mooy lundi Pâques. Waaw, altine mooy lundi Pâques. Waaw, feet ji dimanche la, altine mooy lundi Pâques. Moom ren dañoo roofante. Bu déwénee itam dana àndaat ay bi mooy gën a yaatu sax, ndax déwén mooy gën a yaatu, ndax weeru wolof bi ak weeru nin koy war a mën a waxe sax mooy jant bi ak weer wi. Ñi ngi rawante ay 10 fan ak 11, muy miladiya bi ak hijra bi. Kon ba tey 628 22 22 mën nañ ci ànd ak ñun, wala 628 65 65, wala 88 676 03 03, mbaa 04 04 05 05, wala 06 06. Yooyu yëpp ci 88 676 yi. Ba tey 88 628 20 20 moom it mën ngeen ci dugg, wala 20 40 bi mën ngeen ci dugg moom it si 628 yi, wala 04 05 bi ak 72 86. Yooyu yëpp ku ci dugg ñu àndandoo ak yéen ci loolu. Am na itam ay panier yoo xam ni waa élément Sander ñi ngi fàttalikuwaat bu baax ñaan taalibe maam Cheikh Anta bi nga xam ni moom moo ko taxawaloon te Yàlla dogal jiitu ji na, ma nga Ca suufas Daaru Salaam, yàlla na fekki sëriñam bu tedd boobu ca barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Ahmed Amar, di siyaare njabootam yëpp. Ñoom it ñu àndandoo ko groupe Futurs Médias di joxe fii ay pañe yu am maanaa yoo xam ni li ngay faral di soxla lu bari ci waxtu ndogu di nga ko ciy fekk. Kon ñoom it ku woote itam mën nañ la jox lu mel noonu nga jël si ko fii ci télévision bi. Kon sëñ bi, xam naa fi ñuy jeexale rek mooy programme bés bi, muy 20 fan yi ak 10 fan yu mujj yi nga xam ni wax nañ ni laylatul xadri sunu borom da ko Waaw, da ko nëbb.
def ci 10 fan yu mujj yi.
Nëbb gi mu ko nëbb, am na nag ñu mu ko xamal. Waaye ñooñu it duñ ko wax ndax seen teggi nag sunu borom. Waaye am na ay nattuwaay yoo xam ni itam wax nañ ni jullit bi bu ci nattee mën na dajeek laylatul xadar, ndax mooy guddi gi nga xam ni boo dajeek moom xayrun min alfi shahr.
Xayrun min alfi shahr.
Waaw, xayrun nag moom, xayrun sunu borom bokkul ak promotion yi.
Déedéet,
déedéet, moom bokkul ak promotion ñun la tey am nga 1000 % wala yooyu.
Xayru suñu borom moom.
Waaw, kenn xamul na mu toll.
Kenn mënu ko imaginer.
Di kenn mënu ko imaginer. Kon liñ ci yàllay fayee ëpp na li mu 83 ans 4 mois yi nga xam ne mooy 1000 ans, mooy 1000 mois Xelu doomu aadama mënu ko xam, waaw.
yi. Xelu doomu aadama. Muy li nga wax. Ñuy bis bi Sëriñ Bamba moom sëñ Ahmadu Tafsir moo koy woote ca Waadaan ak mboolem njaboot sëñ Ahmadu Tasrif, di suñu wayjur, di kenn ci sëriñ bi, sëriñ Mama Sugu, topp ci sëriñ bi.
Sëñ Mama ñu ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Dëgg yàlla, nitu yàlla, nit ku baax.
Sëñ Mama Baye Fall.
Di lépp ci sëñ Bamba nag. Appel bi rek boo ko gisee, gis nga taxawaay bi mu ci taxaw. Sëñ Ahmed Sougou moom mi nga xam ne wax dëgg yàlla day kenn ci sëñ Bamba. Ñoom ñu ànd bokk lépp.
Wallaay, sëñ Ahmed da nga naan kenn la ci yoonu murit sax.
Di kenn ci yoonu murit. Digganteem ak sëriñ Muntaxa ñëpp xam ne.
Wallaay, wallaay, wallaay. Fan yii saa yu ma jullee jumaa Tuuba, waxtu bu mënti doon bu ma fa jullee danaa fa dajeek moom.
Teraanga ju mag ji ko sëñ Muntaxa defal, mi ngi ko ci sant, waa Waadaan yëpp la ko defal.
Wallaay, wallaay.
Ndax yónnee na ko fas woo xam ne wenn la.
Ndeysaan, est-ce que moo ko moom de.
kon Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax.
Moo ko moom de, wallaay.
Ñuy nuyu suñu bàjjen yëpp, soxna Ndey Sugub ak soxna ki ak sëñ Sidi Mbàkke.
Ndeysaan.
Ak mboolem njaboot si Ahmad Tasrif. Programme nag nii lay demee. Buñ nee suba la, danañ def li ñuy wax bisu sëtti si Ahmad Tasrif yëpp, boo xam ne dañ ci def waxtaan. Waxtaan yi tey liñ ci war a def mi ngi jëm ci li ñuy wax atakaaful al ijtimaa yi, maanaam solidarité bu jullit ñi war a def ci seen biir.
Am solo la.
Solidarité boobu, weeru koor wii ngay wax nii, lu koy jàngale la. Gis nga ko mënta woor sax, yàlla digal la nga def li ñuy wax kafaara. Boo juumee nga def kafaara. Borom bi daan ne boo fekkee ne jël nga benn tàndarma nga jox ko ku woor, yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana la ci defal loo xam ne si ne kenn mënu ko imaginer comme ni nga ko waxee.
Wallaahi.
Nga déggaat kon bis bi alxuraan ji sëñ Bamba maanaam moom la ci jiital. Fi mu toll nii bu weer wi teroo lay yónnee ci daara yi nga xam ne yàgg na ko séq ak ñoom. Ñu mel ne daara sëñ Abibu Jóob ca Ngaay. Lu mel ne suñu wayjur sëriñ Jaal Sugu ak njaboot sëriñ Jéeri gi yëpp. Maanaam ñu nekk ca sanc. Yàlla sëñ bi di leen di woo ci alxuraan ji. Sëñ daara sëñ Abdou Latif Jeng ca Njaareem. Ak daara sëñ Sàkkal Jaw ca Njeng Jaw.
Sëñ baa ngi noonu moo sëñ Làmp.
Ndeysaan, waaw. Macha Allah, sëñ Moustapha, ndeysaan.
Jërëjëf.
Yàlla defal tawfeex. Nit ku baax. Ak mbooleem daa ku mën a jàng alxuraan, suñu paree ñu yónnee sëñ bi lim bi. Ndax sëñ bi alxuraan rek daf ko ñor. Te sëñ Ahmadou Tasrif tamit alxuraan daf ko ñor.
Wallaay, wallaay.
Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul weeru koor ñor na ko, bind na ci lu nekk. Waaye lim ci gënoon fonk bokk na ci alxuraan.
Alxuraan moo tax wane na ci lu nekk ci weeru koor ci alxuraan.
Ci alxuraan.
Wallaay.
Yow mii ci programme yi nga nekk ak ñi nga ko àndal.
Wallaay.
Gis nga alxuraan.
Bisu alxuraan.
Bisu alxuraan.
Dimanche bi weesu bind mi.
Waaw, bind mi.
Sëñ Seck C3S.
Waaw.
Fi ñu toll nii bu subaa këru alxuraan.
Këru alxuraan moom lañ ci Sëñ Ablaye Dia.
boo xam ne ay millions yu bare ko wute fii Sénico. Gannaaw suba ma ngoog di final bi moom lay jeexale incha allah.
Moom ngay jeexale. Kon yoonu murit moom.
Alxuraan rek, wallaay.
L'islam ak murit moom lépp rek alxuraan. Sëñ Tuubaa ak alxuraan rek doy na waxtaan.
Wallaay rek, wallaay.
Kon sëñ Bamba mi ngi soññee ci alxuraan ji bu baax. Képp koo xamee ne Dégg nga ab appelam. Même boo ko xamul sax, ñaanal, ñaan na loo man ci alxuraan nga jàng ko.
Nga jàng ko, wallaay.
Yéene ko réew mi, yéene ko si Ahmad Tafsir.
Dëgg la.
Dimbalee ko ci teral bis bi. Te bisu koor, teraanga ji dara gënu caa kawe alxuraanu karim ak xasida Sëriñ Tuubaa yi ak laa ilaha illallah bi nga xam ne sëñ Jéeri bokk ko kenn. Suñu borom moom moo ko jox ak ni mu ko ko joxee. Suñu paree ci loolu, sëriñ bi ci boppam dana accueillir gan ñi, nekk ci ba muñ dem ba ci tàkkusaan. Bu ñu julee tàkkusaan ba pare, sëñ bi dana defal amal la ñuy wax cérémonie bi, waxtaan.
waxtaan, Cérémonie religieuse.
Cérémonie religieuse bi. Cérémonie boobu nag sëñ bi di ko def. Waaye sëñ bi tamit bis bi mi ngi koy def. Waaye xam nga ne diine ji ak àddina ji ñoo ànd. Te gis nga ne niñ ko ci jàppalee. Jàppale gi mi ngi tàmbalee ci gouverneur bi nekk ci région bi.
Muy autorité étatique yi.
Autorité étatique yëpp. Ñi nga xam ne si ñooy maire yi yëpp jàpp nañ ci bu baax a baax. Soxna Aminata Mbengue Ndiaye jàpp ci, ministre de l'intérieur. Di kenn ci sëñ bi, Antoine Diome.
Abdoulaye Diome.
Waaw, macha Allah. Préfet. Wax dëgg Yàlla, Saw. Abou Saw. Ak sous préfet bi ak gouverneur, ñoom ñëpp kenn ku ne jàpp jàpp bu mag. Ñooñ la sëñ bi waxtaanal ak taalibe yi. Suñu jullee tàkkusaan ba pare, suñ ko defee loolu ba pare, ñu dem ndogu. Suñu ndogoo nag, commencé jàng guddi gi ci ay xasida, ci ay waxtaanu diine, ay waaraate ak ay xasida. Loolu moom moo nekk bis Sëñ bi di ci woo njabootu sëñ Tuubaa gépp gépp gépp, comme ni mu koy defee, di ko tàmbalee ci njabootu sëñ Mouhamadou Moustapha, sëñ Mourtada, di ko njabootu soxna Fat Dia soxna May.
bi, programme bi. ba soxna
Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Seex yi bàyyiwul kenn. Waaye sëñ bi képp koo xam, xam ne kër goo dem ci Kajoor ak ci réew mi am naa ñoom relation. Te relation boobu daf koo jëlee ci waajuram sëñ Ahmadou Tafsir, sëñ Mbaye Sy Mansour, di xaritam, di wëllëreem, di léppam. Ndax Alaaji Malick ak sëñ Jéeri, kenn ku ne xam na seen diggante.
Faf Yàlla booy leen sax at bi ñu fi jógee.
Waaw, 1922.
Ak maam Abdoulaye Niass.
Ak maam Abdoulaye Niass. Waaw, waa Ñaseen yi, Cheikh Ahmadou Tafsir ak Cheikh Ibrahim Niass benn lañu woon, daana jaxasoo ak moom di fa dem. Sëñ Abdou Aziz ak sëñ Ahmadou Tafsir. Mboolem ñi nga wax ne suñu mbokki nguraan yi.
Wallaay.
Ah, Cheikh Makhtar Seck nekk ca bopp ba, waa Cheikh di Thiaw.
Sëñ Cheikh na.
Cheikh na, Cheikh Aya.
Ñoom ñoo soriantoo leen sax.
Waaw, sorewuñu. Donc daal, Serif Taqiyullah mi nga xam ne day sëtu yonante bi, nekk ak sëñ Bamba, bëggal ko boppam. Ak waa kër sëñ Tuubaa gi yëpp. Ñëpp rek.
Ñoom sëñ Jullit Kunta.
Ñoom Njaaseen. Sëñ bi di ci woo ñoom ñëpp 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 rek. Nga xam ne sëñ bi moom daa may boppam lislaam. Dafa may boppam lislaam. Te lépp lu ko nit di gis wala nga ko cay dégg, lislaam doo nga tax.
Wallaay.
Ak defar ak bopp.
Wallaay, jërëjëf.
Kon sëñ Abdou Khader.
Jërëjëf.
Loolu daal mooy li nga xam ne si ne sëñ bi am na. Guddi yi nag, ni nga ko waxee, weeru koor dafa laaj jaamu Yàlla bu mag.
Baax, wallaay wallaay.
Jaamu Yàlla. Xam ne weer la woo xam ne ku ci dugg ba génn, waroo deseeti dara dara ci tilim tilim. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla nañ ko Yàlla defal, sëñ Abdou Waaw, yàlla nañ ko Yàlla defal, waaw.
Jërëjëf Sougou, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmadou, sant nañu baax. Waxtaan wi am na solo, njëriñ yi itam yi ci génn bare na lool. Ñi umpale woon itam sëriñ Jéeri, yaakaar naa ne am na luñ ci jot a xam, donte lépp xaju fi. Waaye ñi umpale woon itam sëñ Ahmadou Tafsir, moom it am na luñ ci xam. Nanu jàpp bu baax tur wi, ndax tur woo xam ne ku ko xam sunu borom jéggal la. Ñëpp war nañ jàpp tur wi, sëñ Ahmadou Tafsir.
Tasrif.
Waaw, Tasrif. Waaw, dafa bokk ci turu Cheikhul Khadim yi nga xam ni sunu borom day bokk ci tur yi ñu koy woowee ëllëg. Sëñ Ahmadou nag, sëñ Jéeri, Yàlla xamal ko ko bi mu tuddee sëñ Touba, tuddee sëñ Bamba, daal di tuddee tur woowu muy sëñ Ahmadou Tafsir. Kon ñu ngi ziyaare bu baax xalifa ba, di ziyaar ñoom sëñ Bamba samay nijaay, ñoom sëñ Ahmad, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziyaar, di la santaat bu baax a baax. Di fàttali itam bésu alxuraan bi nga xam ni at mu nekk mooy concours sous régional la, sëñ sunu mbokk sëñ Ahmed Saloum Dieng da koy woote moom it at mu nekk fi nga xam ni moom mooy stade Lat Dior bu Kees. Nga xam ni sous région bi fu nekk candidat dana fa jógee, te concours bu yàgg la, ndax ñi ngi ci 20eelu yoon bi ak juróom-ñeent. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di ziare bu baax itam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp émission bi saa su nekk. Soxna Muminatu Kebe, ñi ngi koy ziare bu baax a baax, moom sëñ Abdoulaye. Fàttewu ni itam sunu jarbaat yi, sunu doom yi, sëriñ Cheikh Bamba sama xarit, Abdoulaye, Maam Saliou, Babacar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di ziare sëñ Ablaye Tege, di ko ñaanal bu baax.
Di ziar bu baax itam sëñ Moustapha Ndiaye, doomu ndeyu sëñ Ablaye Dia Sénico. Xam naa ni sëñ Ablaye Dia ak sëñ Moustapha damay dalal sëñ Cheikh Khadim yi mu ñëw ñu yeggale. Xam naa du yàgg sax, xam naa ni koor gee ko jàpp mu yéex a ñëw, ñu yeggale ci bésu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, muy 20 fanu koor gi. Bu ko defee ñu jeexale nag waajtaayu bésu alxuraan yooyu. Kon Laasana, da nga ma waroon rek kiiwal ñu dem Louga. Ñu dem Louga, damaa bëggoon ñu dem Louga ci Cerno kër Cerno Bachir. Waaw, ñu dem Louga kër Cerno Bachir. Bu ko defee le temps ñuy installé sëñ Cheikh Khady, dem Louga kër Thierno Bachir, déglu déclaration bi nga xam ni Thierno Cheikh bi mu dajalee médecins yi foofu ca hôpital ba, waa hôpital ba yëpp waxtaan ak ñoom, muy lu am solo, ndax Louga jamono yi soxla nañu apaisement, soxla nañu ak dal. Gis ngeen ko noonu, jotaay bi mu am ak médecins yi ñoo nekk noonu. Am na kàddu yu am solo itam yu mu ci yokk. Xam naa ni ñu déglu kàddu yi gannaaw jataay boobu nga xam ne def na ko ak médecins yi nga xam ne ñoo nekk Louga, ndax xam ngeen ni fan yi tey jii rek ñi ngi doon yëngatu foofu, marche ak yu mel noonu, ngir sunu mbokk mi nga xam ne soxna si sant soxna te faatu fa barki démb, doon am gone, waroon am gone, yooyu yëpp ndeysaan. Li kon ñu déglu Thierno Cheikh rek, kàddu yooyu daal di yeggale li ñu dese bareetul sax, waaye ñu yeggale ak waaw.
Soor ñi nga xam ne ñoo génn ci tirage boobu, ñu yóbbu leen ci daara ji ñu mën a door seenum njàng. Daara Maam Jaara ji ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou la nekk. Ñu jaarale ko ci fondation Maam Jaara bi nga xam ne Serigne Isaaxa Mbacké moom.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sama njaboot ñi ci guddi gi daar daar woo leen. Li ma leen woowee nag mooy ngir population Louga ñi feebar na, ñoo xamante ni ñu ngi tëdd. Tey dégg naa hôpital bi bi mu grévé, ñu bëri dañ leen a jàllale. Loolu ay bakkan yeneen mën na cee rot, te ñoom rek ñoo leen mën a sauver. Moo leen ñaan leen njëkk nañu bàyyi ay wa alhamdulilahi grève bi, nit ñi ñëpp ñëw faju, ndax ñoom su fajoo rek mbir mi yëpp day gën a yàqu. Ñoom it ñu nangul ma ko, ñu nekk ay nit ñu baax, nit ñu yaru. Kon nag lii Yàllaa ko dogal, dañuy xool rek nan la ñuy fexee mi régler. Famille bi gaañule sama famille la, sama la. Chérif lii mu ngi nii, ki gaañu jarbaatam la. Ñoom it incha Allahu taala dinaa leen woo ñu ñëw toog ak man fii. Waxuma.
Waa kay Thierno Cheikh, xam naa daan ñëwaat ci élément bi mu am solo lool, jataay boo xam ni waxtaan naag corps médical bi nekk foofu ci Louga, ñaan leen ci turu waajuram wu tedd bi Thierno Bachir. Ñëpp dellu siwaat rek xam ni dëgg la, am na ay manquement yoo xam ni am na foofu ca Louga, te am na itam ci bërëbu fajukaay yu bari ci réew mi. Waaye ñu waxtaanaat xam ni itam mbir mu mën a am itam rek, ndogalu sunu borom da ciy ànd, mooy tax mu am. Bu dul ndogalu sunu borom loolu du am. Kon xam naa ñi ngi gën a defar élément mu gën a leer, ñu ñëwaat ci. Waaye sëñ Cheikh Khady yegsi na, sa turandoo bu baax ba moo daan fésal lool 20 fan ci weeru koor. Ñu jox la nga nuyoo te soo fàttaliwaat bés bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Tawil lana umrana, sahil lana badanan wa hablana rusda wa tawfiq yàllaahu.
Amin.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di jiital ci suñu nuyoo ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ñuy ñaanalee sëñ Amdi Moodu Mbenda, suñ borom defal ko mu yàgg fi lool ba wér, ba ndog yi muy defal Sëriñ Touba mu làq ci ngërëmam.
Amin.
Noonu la ñuy nuyoo tamit suñu wëlëre ginnaaw bu jotaay bi amee mooma ak sa digganteeg moom.
Di bàyyi Cheikh Awa Balla mu sëriñ Fallu. Moo ñu ñaanal léegi ñu yegg si. Ci ay yitteem lañ ñëwoon sax, xañ na ba xaw a tardé, ñoo ngi koy jéggalu bu baax sëñ Jiili.
Yaa ngi wax, yaa ngi tudd, yaa ngi naan sëñ bi de. Baye Cheikh, Baye Cheikh ak lay dégg de.
Yow xam nga bu waa TFM bu ci gëj a gis Jiili rek woo ma, danaa am fu ma ko wax fan fa muy ne. Di siyaare bu baax sëñ Jiili, di rafetlu jotaay bi. Di nuyoo, di la jottali nuyoo sëñ Fallou Cheikh mu sëriñ Cheikh Fall Khady.
Ñu ngi koy ziare bu baax.
Moom it nee na lii nga ko defal xeebu ko dara, nee na mi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo nga jàllale ko ci mbooleem ku nekk ci biir TFM. Di fàttali bis bii nga xam ne moom rek mooy yitteem. Di bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba gisee woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla dogalam suñu turandoo bu baax wa, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, njëkk koo woote. 1974 la njëkk a woote bis bi. Ci ndigalul Serigne Ablaye Fall.
74.
74. Di ko màggalal boppam 74 ba 94 mu wuyu ji boromam. Bàyyeekook sëñ Fallou Cheikh nag, ñu xam ci fi mu ko jëlee.
Mu màggal na ko 20 at.
20 at yoo xam ne màggalal na ko boppam. Bàyyi kook sëñ Fallou Cheikh mu xam fii mu jëlee bis bi ak fii mu ko yóbbu tamit ak ñim ko àndal. Nee na bu demee ba man lii muy def ci bis bi, ginnaaw Yàlla ak njabootu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Waaye yow fàttalil bés bi.
Bis bi nag di 20 fan ci weeru koor. Damay wax ne mbirum sëñ Touba ak Cheikh Ibra yàllay kese la. Ndax Cheikh Ibrahima Fall moo wax ne Yàlla mi ma moom moo ne ma Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Sëñ Moussa Ka way Bay wax ne Yàlla mi ko moom.
ko. Nay xibaar ab jébbaloom.
Sëñ Moussa Ka way ko. Sëñ Moussa Ka ne mas nay xibaar ak njébbalam bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Waaye bi mu ñëwee tamit mu doon lu yaatu, waaye dañ koy tënk. Bi mu ñëwee ci Serigne Touba.
Te Mbàkke Kajoor la xewe woon.
Te Mbàkke Kajoor la xewe woon. Yaa ngi gis
nga xam ne fa la sëñ bi sose yoonu murit.
Fa la ko sosee.
Ñu jëkk jaayanteeg moom foofu la ñu.
Am nañu wax sax ne bi sëñ bi sosee yoon yi ba am 3 at, ci la Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci sëñ bi. Mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy, mu wan ko Bamba mbër ma rëy, sëriñ ba naa ko foo fexe. Bi mu ñëwee sëñ Touba, ku masaana ñëw ci moom it dalay laaj lan mooy sa yitte, ana lu la tax a jóg ak lu sa yitte. Cheikh Ibrahima Fall ne ko ku ma yeggale ci Yàlla laa bëgg. Kon kooku am na lu mu am soog a ñëw ci sëñ Touba. Te loolu lu mat a xamal nit ñi la, na Cheikh Ibra ñëwul rek ñëw ci sëñ Touba, sëñ bi di ko xool mi di ko xool ba mu yeggalee ko ci Yàlla nii.
Ah, Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba la moom kay.
Ca loola raasi ko nag ci la ko wër ba gis sëñ Touba. Sëñ Touba làqatu ko ne ko su ma xamoon yoon wa de doo ma fi fekk.
Wallaahi.
Cheikh Ibra daal koy delloo kàddu gi ne ko tànk bi may topp de mu jëm ci sama borom, dama koo topp ba mu sar ci yow, te ci yow la yem. Soo ma ko génnalee nag ma jaar ca te dootuma ko wàcc. Sëriñ bi soo ko xam ne Cheikh Ibra Fall maanaam daj na li muy wër.
Pas-pas.
Ñoo bokk pas-pas. Mu dellu wax ne man kat li may dëggalal sa wax ji mooy fekk ma fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam naa ne ci suuf sii la doon dox. Te xam naa ne tamit asamaan sii moo ko tiimoon. Te roy ko ak topp ko ci laa bëgg a jaar ba am ngërëmam. Sëñ Tuubaa wax ko loolu. Cheikh Ibrahima Fall ne ko su ma la fi fekkutoon te fekk fi sab xabru rek, dinaa ca ne ba am lu ma li ma bëgg. Yaa ngi dégg sëñ Musaa ko wax ko. Ca la ko nangulee nag. Mu soobu far ba jiitu leen, Bamba ne kii ëpp na leen. Leeram gu réy gi wër na leen, fu mu toll xol bay nox noxi. Ca biir loola nag lu mu am jox ko. Ci la wanee taalibe gii murid di def. Da doon wax ne ab sëriñ da nga koy bàyyeeg sa bopp, da nga koy bàyyeeg sa bopp, bàyyeekoog boppam. Daan ne adoom nit ku bëgg a ànd ak moom da ngay def loo am jox ko te lam am nga bàyyeekoog moom. Yaa ngi dégg sëñ Moussa ko wax ko. Joxe na addiyey gëléem yu safi ngurdu safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom. Yaa joxe sa doom nag. Fadilu fa am nag texe. Sëñ Fallou Fall dem na conseil ñëw, mu ne ko Fallou Fall dem gi amoon na waaye dellu si bokku ci, te mooy ab taawam. Kere ba muy demaat xool na sëñ Fallou Fall ba ca palanteer bi, mu ne ko Fallou Fall mee ko gore la, ma nga nee di dem waaye xam ne du ñëwaat. Kooku léppam du koo jëloon jaay ko, jëndee ko, jox ko sëñ Tuubaa.
jox sëñ bi,
Daa ko sa ndaw da daa dem ba Gobong di yóbbu ay saako yorong di war ca gaale yori bon doo denc lëf ba muy maxe. Loolee ca fu sëñ Tuubaa ma sa nekk fekk na ko fa. Sëriñ bi ñëw Jurbel mu daal di ñëw gàddaay këram ya te dootu daw, guddeeg bëccëg ñamam ya di dem ba Bamba xëy sàkki pexe.
Mooy ndogu yi.
Mooy ndogu yi tey nga xam ne moom lañ sos 1915. Tey jii nga sëñ beeku ko digaloon. Ñu doon ko def Ñu doon ko def ay cere, ñii doon ko def ay ceeb, ñii doon ko def ay supp.
seenu gan.
Tey jii sëñ am di yam na ci ne bu ma kenn indi lu tudd lu weesu nag ak giléem.
Kese.
Sëñ am di xëy sëñ am ni Moodu Mbend loolu la tàmbalee ren. Yokkaat ko yokk goo xam ne nag ñëpp xam nañ ne sëñ Cheikh Jëmbu yàlla na ko Yàlla yërëm, bàyyi na ko fi, waaye bi mu ñëwee moom da koo yokkaat yokk goo xam ne Baye Fall yëpp xam nañ ne sëñ am di yokk na.
Wallaay, te bu yàggul rek la ziyaare ay millions yu bari.
Bu yàggul 70 millions la jox sëñ Muntaxa ba noppi naa ko daa yeex a ñëw.
Kon lu fa nekk la sëñ Touba doon wax, Cheikh Ibra Fall doon wax naan lu fi nekk sëñ Bamba ko moom. Kër Cheikh Ibra Fall lu fa nekk rek tam rafet. Daal ne dee leen joxe li ngeen gën a bëgg, ndax sëñ Bamba kenn du ko joxe luy xewi.
Dëgg la.
Ku koy jox luy xewi kon bu xewee da nga bëgg loo joxe te dootoo ko jox. Joxe na léppam.
Te kenn du ko jox ak des itam.
Te kenn du ko jox des li nga gën a bëgg.
Ndog yi moom mos sax, mos cin sax amu ci.
Waaye sëñ Jili, li nga gën moom moo ko daa toppatool boppam. Bu noppee day ber sëñ bi ci super su ndaw su mu ko daa beral. Ba tey super si saa bu ndog yu jógee da nga koy gis ci biir. Sëriñ bi du Cheikh Ibra Masaane ñëw di taxaw ndog yi, danaan dàmp leen ko, bu seen wee duggee ngeen xam ne ndog yi ñor na. Waaye kenn du ko ñam, ndax nee na ku ñam ndog yi gis nga sëñ Tuubaa aw des. Loolee nag pas-pas boobee sëñ Jili ak loo xam ne tey yaatu na ci. Cheikh Ibra Fall ak Gabon, Cheikh Ibra Fall ak Mourtani, fu sëñ Touba mas a nekk Cheikh Ibra Fall taxawu na ko fa, taxawu goo xam ne moo waral doxin wii taalibe yi tey di ko doxee.
Moo wane yoon wi.
Moo wane yoon wi. Loolee nag ba ko sëñ Cheikh Khady Gueye xamee, xam ne daa war a liggéeyal maamam, moom it toogul. Doonoon jàmbaar. Takkuk deram dem ba xel ko mu nelawee fa ci ndigalal magam ju baax ja, sëñ Modou Aminta, ànd ak moom ci lépp ba ni mu wuy jee boromam. Doonoon koo xam ne tamit ko jaxasoo ñëpp la. Sëñ Fallou nag nee na loolee baayam doon def, da koo fas yéene ànd ak bokk yi di ko yokk waaye di ko wàññi. Di ci woo nag ñi nga xam ne ñoom bokk na ci sëñ Fallou neen ñi ci jiital bis bi, sëñ Abdourahmane mu sëñ Abdou Khoudous. Sëriñ bi nee na mi ngi koy beralu cant. 100 kaamil lay def ci bis bi. Bi mu ma woowee léegi moom sëñ Fallou nee na ma fa laa jóge. Nee na ma Daaru Musti laa jóge léegi.
Waaw, ndax tey la woon ñaanu.
Tey ji la ñaan gi demoon nañ ca. Li ci toftalu tamit nee na dafa am ñu bokkal bis bi muy daayira 20 fani koor gi. Ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Sëriñ Fallou nee na mi ngi leen
Ñun moom 91 wala 92 lan ko tàmbali woon.
Yaa ngi ma koy wax léegi te di ko def ci Italie. Loolee leeral naa ko ba mu xam sa taxawaay ci bis bi. Loolu démb la woon, tey soog a ñëw. Sëñ Jili mu doon loo xam ne nee na tamit am na ñoo xam ne dañ koo am fu ñu ko féete ci bis bi. Ñoo xam ne mënta dem te lu mu nekk ña nga ca. Ku ñuy wax Maawa Sémou Diouf, doyen des juges. Sëñ Fallou nee na kenn mënu ko ci 20 fani koor gi. Ak lu mu nekk nag. Ki nga xam ne tamit ab taalibeem la te bokk ci kër gi. Ñu koy wax Arona Coumba Ndoffène Diouf, sa xarita.
Waaw, monsieur le ministre, maa ngi jot message am tey.
Léegi moom damaa defe Damaa defe ne dañ ko seexal, waaye man dinaa jóg ci moom.
moom it taalibe sëñ bi la moom. Waaw,
moom mi ngi sëñ Fallou nee na.
Waaw, sëñ Birima Ndiaye.
Waaw.
Di faral di ñëw ci jàkkaarloo.
Mi ngi noonu.
Moom it taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, bés bi bésam la.
Mi ngi noonu. Ki ku ñuy wax tamit coon ñaa nga xam ne tamit kenn la ci réew mi.
Dëgg la.
Bokk ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla moom it mi ngi, sëñ Fallou nee na xaritam la lool, mi ngi ko yëgal. Di ko yëbal mboolem njabootu Cheikh Fall gi. Nee na day bañ a lim juum, waaye sëñ Cheikh Ndigal Fall, at mu jot ku ñuy tuddee bis bi moo koy tànn. Te sëñ Fall danaa ko xoolal ku la neex nga tuddee ko.
Waaw, léegi ndogu yi ñu jeexalee ko. Ndogu yi gis nañ ni at mu nekk day gën di yokku. Ndogu yi du lu yéeme. Maanaam lu yéeme la. Fi mu toll nii yegg na ci daanaka Touba am na gox yoo xam ni bu weeru koor ñëwee, du jar ñuy taal cin.
Waaw, ca biir kër ga la ñuy jël seen
ndogu yi. Dañ am na ñoo xam ne dañ leen di fekki sax yóot leen ko. Sëñ Amdi di def moom ajjuma bu nekk.
Sëñ Amdi Xadi.
Waaw, ajjuma bu nekk day dolliku.
Moom tey jii la koy def.
Tey jii lay yóbbu. Yóbbu woon na ajjuma bii ñu weesu. Tey jii dana yóbbuwaat. Yeneen ajjuma yi noonu. Yeneen kër yi boo demee kër sëñ tey jii rek waroon naa am lu ma génnee ci waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar yi.
Waaw.
Sëñ Cheikh Bintu.
Sëñ Cheikh Bintu, waaw,
taxawaay bi mu am. Nga dem Cheikh Ndigal. Gis moom it taxawaay bi mu am.
Moom it bis bu set lay togg.
Ma ngoog nga dem ci sëñ Cheikh mu sëñ Aline Fall Mbawar. Ñoom ñëpp lan ngay mën a wax ci ndogu yi ak taxawaay bi ñu ci am?
Waaw, ndogu yi day sëñ Jili, li nga xam ne gëstu nañ ko ci te xam ko ci, Cheikh Ibrahima Fall la sëñ Touba woowoon ba mu ñëw. Mu ne ko Ibra Fall, damay séentu gan, bëgg nga séentu la ma gan gi, te bu gan gi ñëwee nga teralal
ma ko. Est-ce que
bañ demee ba ca këram, kër Cheikh, mu woo sëñ Yaaram Mbay ne ko Yaaram Mbay, ku baax ki li mu wax. Sëñ Yaaram ne ko ku baax ki de nee na day séentu gan, bëgg nga séentu la ko gan gi, te bu gan gi ñëwee nga teralal ko ko. Cheikh Ibra daal di tontu li sëñ Touba wax ci baatin. Daan na ah doom Yaaram, sëñ Bamba weeru koor yi lay wax, daa bëgg ku ko ci toggali ndogu. Lii moo indi baatum ndogu. Bu dee ci ñun la, mi ngi njëkk a bawoo ko ci làmmiñu maam Cheikh Ibrahima.
Maam Cheikh Ibrahima daa déggoon sëñ Ba ñi ngi gis waa kër sëñ Cheikh Ridial Seck yi.
Daa déggoon sëñ bi. Mi ngi noonu.
Ñuy yóbbu seen ay ndogu. Ñoom
ku ne bëgg a doonu Baay Faal ànd ak ñun ci liggéey bi.
Wallaahi.
Sëñ ji yaatu na.
Wallaahi wallaahi.
Waaye ci biir loolu ci la sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall woo mag ña ko wëroon. Daat ne ndogu yi nga xam ne sëñ Bamba digal na ma ko, ma di ko ko defal.
Ku ma ci jox lu toll ni tànk, tànk mooy genn wàllu 15, dinaa la gàddul yoolu weeru koor yi àdduna ak alaaxira.
Est-ce que
Daneen adoom nag mi ngi noonu. Weeru koor samay sañ-sañ da ci yokk.
Da ci Yokku.
Waaw, sañ-sañ boobu nag tey, sañ-sañ boobu nag, sëñ Jili, moo waral barke bi ak wërsëg wi. Ba maanaam sëtam bu ne sa pas-pas mooy takk sa ndigg, jéem a jox sëñ Tuubaa ndog yooyu nga xam ne moom la ko maam Cheikh Ibrahima Fall doon jox. Kër goo ci dugg rek, benn pas-pas bi lañ yore. Tey boo demee Njaareem, nga ne Njaareem rek la ñuy toggee ndogu. Nga dem kër sëñ Ablaye Fall Ndar, ñu ne noonu. Kër sëñ Abdou Sakour, nga dem kër sëñ Mortala, nga dem kër sëñ Aliou Fall, sëñ Cheikh Mbawar. Foo ci dugg ci Baye Fall, nga dem kër sëñ Cheikh Ndigal, foo ci dugg da nga naan seen pas-pas. Ba mu ko defee nag, bu njëkk am na nu ñu ko doon defee. Bi sëñ Cheikh Jëmb Fall ñëwee ci pas-pasam, ka njëkk a tudd na ko Fall dañ koy toggee ceeb wala dañ koy doxee lee neneen. La sëñ Cheikh Jëmb wax moom du ma ko wax, waaye fa mu jaar moo soppi ndogu yëpp. Sëñ Cheikh Jëmb moo soppi ndogu yi.
Kenn booleetu ci dara.
Kenn, déedéet, déedéet, kenn booleetu ci. Loolu la wax daan ne bu ma fi déggatee lu mel ni lii nga wax rek, dinaa am fu ma jaar ak yow.
Wolofal, waaw.
Léegi loola nag moo tax ndog yi sëñ Cheikh Jëmb soppiku nii mu ko soppee. Nga xam ne saa bu ñëwee yëfi ña ngeen lañ koy def, lu dem ci ay xar wala ay nag wala ay bëy wala ay ganaar, boole kook yu am solo yu ñuy def. Waaye kenn defatu ko nam doon def. Loolu nag yëfi njageen la. Yaakaar naa ne sëñ bi, wax dëgg Yàlla, mu doon loo xam ne tamit, mu doon loo xam ne kéemaan gu ndog yi kéemaan bi sëñ am di toogee, li mu njëkk a woote mooy nañ ma defal mbaar mu ma toggee ndog. Mooy liggéeyam bi njëkk ginnaaw stade bi. Waaye liggéey bi nga xam ne moo ko naalal boppam di sëñ Amdi Moodu Mbenda, di ci def loo xam ne tamit ñépp xam nañ ne doo ko yokk, mooy liggéey ndog yi. Te loolee xam ne xam gu Cheikh Ibra xam ne fonkoon na ndog yi ak lim ci doon ni mu ndigal lim ci jot ci ndigal sëñ Tuubaa. Loolee tamit moo taxoon mu doon ko def nii mu koy defee tey. Kon sëñ Jili.
Léegi Kaolack nag moom nan lañ koy màggale foofu?
Waaw.
Sëñ Amdi Cheikh ñoom.
Kaolack nag ñi ngi koy defee ci sanc sëñ Mortale ya.
Ah, sëñ Mortale yi.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye am na fa kër. Foofee la ko njaboot gi di defee ci ndigalul xalif général de Baye Fall ak sëñ Fallu mu sëñ Modou Aminta, ànd ak moom liggéey bi, ndax mooy jëwriñam ci kër Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Sëriñ bi nee na at mu jotit mi ngi koy beralu cant. Day bàyyi njaboot, day ànd ak njaboot ak sëñ Modou Aminta gépp. Saa bu ñu xëyee sax ñoom ñooy nekk ci wàccam kaamil yi, di ko wàcce ci maanaam ci yor-yor bi ba ci digg bëccëg gi.
Alxuraan moom ak
ci wàllu alxuraan mi ngi noonu, ñoom ñoo yore loolu. Sëñ Fallu nee na mi ngi leen koy delloo, mi ngi bég ci loolu ñuy taxawee at mu jot.
Macha Allah.
Sëriñ aboom sëñ Fallu itam, kenn du ko njëkk ci bis bi.
Ci kër gi la bokk. Sëñ Abo ñoom sëñ Xaabaan ak
sëñ Fall, sëñ Abo moom bis bi sëñ Fallu mas na maa wax ne nee na ma bokk na ci kilifa yi njëkk a teew ci bis bi.
Wallaay.
Te loola ca sëñ Cheikh Khady Gueye la ko tàmbale woon.
Ah, sëñ Abo soxna maam say Fall.
Waaw, soxna maam say Cheikh Moustapha. Loolee tamit pas-pas boobu it la ci njaboot gépp taxaw. Ku fi nekkal sëñ Touba it at mu jot dina yeble foofu ca sëriñ Fallu, maanaam ndawam nga xam ne moom moo ko fay teewal. Kon sëñ Fallu bis bi noonu lañ koy sëñ Jili, bis bi noonu lañ koy defee ca Kaolack, sanc sëñ Mortale fii ca lañ koy defee. Sëñ Fallu nag nee na mi ngi koy def di ko ànd ak mbokkam yépp. Tey ñaan nag Yàlla ñu def ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeexe ci alhamdulilah.
Amiin, amiin.
Di ñaan ci mbaaxu Cheikh Ibrahima Fall gi. Da doon wax naan lu ne amee naa ko kër sëñ Bamba ba mu des sama ngor.
Ba mu des Ci
sama ngor. Fa laa ko yóbbaale woon te moom laa ko toppee.
Wallaay, wallaay.
Ngor googu nag, ngor googu nag, ku xam te yëg li Cheikh Ibrahima Fall yëg, nga xam ne ab dof lañ ko askane la woon. Ba mu demee Mbàkke Bawal, yaa ngi dégg. Def na waa kër gi Bawal naay soq tey rooti di wal ñu di ko reeti tex texi.
Di tex texi.
Loolee nag tey ba mujj gaa yi ne siiw nag fab mbiram yi di ko doxee. Loolee nag mooy li mu wane ci sëñ Touba. Sëñ Fall nag nee na képp koo xam ne yaa ngi màggal bis bi, na nga ñaanal waajuram wu tedd woowu nga xam ne ba mu koy sos wéetoon na ci lool, ànd kook sama waajur sëñ Sidi Fall. Yàlla dogal na lii may def tey di ko defal sëñ Fallou Cheikh, moom la doon defal, moom la doon defal sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Sama waajur di Maawo Saaxo nee na ma juróom-ñetti nit yi njëkk a keree daayira 20 fani koor gi ca Kaolack, xam nga fa la dafa amoon kër, man mii fa laa juddoo, nee na ca laa bokk. Loolee nag booba màggal gi wéet na lool, waaye tey jii sëriñ bi nee na sant na bu baax fépp fu ñu koy defee rek, mel ni ne lii la ci sëñ Cheikh Fall Khady Gueye jublu woon.
Léegi de ñu ngi koy def fu nekk.
Waaw, loolee nag mooy comme ni nga ma wax rek ne ma 1991 yéen a ngi ko fa doon def. Booba tamit xamoo leen woon na sax ne bis bi xaj na Kaolack lañ koy defee.
wallaay booba
Booba nag fekk na sëñ Cheikh am na pas-pasu jóg taxawal liggéeyu maamam ba tey yëf yi yegg fi mu yegg. Nee na mi ngi koy yëgal njabootu Cheikh Fall gépp, bàyyiwut kenn. Nañ ko doon ànd ak moom daal, sëriñ bi nee na xolam sedd na bu baax, mi ngi leen di woowaat ñu ànd kook moom te àndal ko ci barke Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Sëñ Jili, sant nañ la bu baax yow it.
Jërëjëf.
Di la gërëm, di gërëm tamit télévision bii di Futurs Médias, ndax lii doonut guléet. Bu la neexoon nit Lu bari na ci, waaye nag saa bu jotee nga ne ma sëñ Cheikh ñëw ñu def émission bi. Loolu sëñ bi, sëñ Fallou nee na kontaan na ci. Man mi ngi ko séqalit, kontaan naa ci bu baax. Baye Cheikh it wax na ma bis ba ni ñuy duggee léegi rek ci oto ci kër gi, mi ngi naa ma gaawal balaa jili ña nga jeexal émission bi. Xolam da cee sedd lool, ndax ginnaaw lii ñuy def ci ab jotaayam la soqe ko. Moom it di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba lii lépp lu maamam nekkoon ak Cheikh Amadou Fadal, Yàlla bu ko ci kenn ëppale, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam gépp rek. Jërëjëf sëñ Jili.
Baye Cheikh moom maag moom njarum soow rek boole naan rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma ngo jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant bu baax, di sant ñi ñu doon topp ñoo ni ñu ko diggee woon nag ni moom la ñuy jeexale. Incha Allah final bi, concours Sénico bi, final bi jeex na démb. Déglu nañu 50 ndongo daara yoo xam ne jóge nañu ci 14 régions yi Sénégal yi, muy 46 départements yi. 50 yooyu nag ci la ab lim di génne yoo xam ni premier prix bi 20 millions lay doon, deuxième prix bi ak billet Makka 15 millions ak billet Makka, troisième prix bi 10 millions.
Macha Allah.
Noonu lañ koy toppee ba juróom fukkeel bi sax dana am prime de participation. Fan yi yëpp nag, le 6 ba démb ñi ngi institut islamique. Bés bu nekk rek bu ñu dégloo juróomi ndongol daara wala juróom benn, dañuy jàpp ni ñii jël ndam ni ci ñii la ñuy bokk. Ndax niveau bi nga xam ne tey jii njàngum alxuraan am na ko ci réew mi, te loolu ñu ngi koy sante fédération sëñ daara yi, ca tàmbale ba ca njiitu sëñ Moustapha Lo, mu ànd kaak sëñ Ablaye Dia Sénico. Ku nekk gis nga ñi doon ñëw Grand Théâtre ba démb, xaw ma institut islamique ba démb rek, da ngay jàpp ni rek ñi jàng réew moom ndam li du leen génn. Sunu gan gi nga xam ni dafa jógee Koweït, Abdoul Aziz, bokk ca Rabita ba nekk foofu. Nee na moom am na mbett ndax jàppul woon ni alxuraanu Sénégal yegg na fii. Waaye beneen mbett bi mu amaat moom mooy ci jigéen ñi. Ba démb dafa ni dafa bëgg, dafay ñaan sëñ Ablaye ak waa Sénico ak fédération bi ñu defaat beneen concours boo xam ne jigéen ñi kese lay doon, te lan cay joxe na ëpp li ñuy joxe ci bu góor.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax nee na bu jigéen baaxee, société bi yëpp baax. Te li alxuraan gi ma dégg jigéen ñi fii jàng ka kawe na sama njort. Kon nañ leen gën a encouragé loolu, te loolu yaakaar naa ne sëñ Ablaye dégg na ko bu baax. Waa fédération bi dégg nañ ko. Santaat bu baax itam dibéer bii ñu génn, Alaaji sëñ Seck C3S. Moom it nga xam ni ñoom déjà def nañu loolu. Ndax bi ñu defee concours góor ñi, ñetti lauréat génn ci. Premier bi am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Defaat nañu, ber nañu jigéen ñi itam, ñoom ñu am ñetti prix. Kon lu mel noonu yaakaar naa luy jàppandi la itam ci prix Sénico bi. Di dig ñëpp nag daje incha Allah suba ci ubbite kërug alxuraan gi. Ndax dañ doon def ba concours bi tàmbaleeg léegi, ren mooy juróom-ñaari at bi. Dañuy def képp ku ci indi sa barkellu. Sëñ Ablaye Dia ak waa Sénico dañ naan nañ ko ubbil compte. Biñ ko defee ñaar ñetti at, ñu ne ah lii daal nañu seet pexe buñ ciy def. Ñu ni kon nañu tabax bërëb boo xam ni ñooñ alxuraan ñoo koy moom. Ñu daal di jënd terrain boo xam ne cent nangam million lañ ko jënde woon. Fi mu toll nii tabax nañu kër gi. Projet bi R+7 lay doon, R+4 fi mu toll nii yegg nañ ca. Ba daan ko ubbi suba. Jàngukaay dana fa am lu ñuy tàggate xale yi, tàggat sax sëñ daara yi pour ñu gën a jekku xale yi ci njàngum alxuraan bi. Waaye dana am bibliothèque itam, lépp loo bëgg am xam ci alxuraan, ci njàngin yi, bindin yeeg yëpp dana fa nekk. Sëñ Adama Seck moom mooy directeuru këru alxuraan gi. Incha Allah bu subaa ci yoor yoor daan ko ubbi ci teewaayu sëñ Abol Baraka moom sëñ Modou Mamoun, sëñ Abol Baraka moom soxna Maymunatul Kubra ak njabootam incha Allah. Waaye ministre bi nga xam ne itam moo yor wàllu njàngale meeg yooyu, enseignement ak bi yooyu, moom it incha Allah dana ñëw ñu inauguré ko ak kilifa yi nuy seenu yëpp. Loolu mooy programme suba bi. Léegi gannaaw suba nag incha Allah dibéer bi nag ñu dajewaat Kin Faat ni ñu ko defee woon daaw. Xaaye xam ngeen ni Kin Faat mënul jël lu ëpp 700 wala yooyu ci ay nit. Te loo xam ni ay nangami junne ñoo ca daan teew Grand Théâtre, loolu xajuñu foofu. Ba tax na télévision yu baree bare daan ko def en direct. Ñu jàpp ñuy ñaan daal képp koo xam ne amoo woon carte rek, ñu ñaan la nga toog seetaan ko sa kër. Ñi am carte ñu teel a ñëw, ndax ñu teel a tàmbale. Bëgg nañu 8h30 fekk fa ñëpp, 9h rek cérémonie bi tàmbale incha Allah. Loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko ci yokk. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, Di leen ziyaaraat baax a baax, di santaat sëñ Cheikh bu baax a baax. Santaat bu baax itam sëñ Ahmadou, gan yi nu amoon tey, waaye sant itam waa régie ñu nu àndal liggéey bi. Xam naa rek di tàggatoowee kàddu sëñ Omar, Cheikh Omar Thierno Bachir yi mu jëmale woon, muy kàddu apaisement ci waa Louga, waaye waa Sénégal gépp mën nañ ko ci dégg itam, te xam ni yëf yi ñëpp daal la metti. Yaakaar naa ne Alaaji Makumba léegi mu ñëw, incha Allah. Ñu dig leen daje incha Allah ajuma bii ñu jëm ci seen émission ak li nga xam ne moom mooy seetu Ramadan. Daa ngeen ay bés bii ñu jëm itam daa ngeen fi gis ñoom sëñ Modou Fall, ñoom sëñ Mamor Mbacke, ñoom ñëpp itam daa ngeen leen gis ci émission bi. Di ziaraat ñëpp, di santaat ñëpp. Zidna yaa fatah kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xamin. Sëñ Cheikh, ñaanal.
Tawil lana umrana, sahil lana badanan, wahab lana rusa wa tawfiq yallahu, wa damiran kulla ahda'i tudri bina xabla musalina yallahu yallahu. Yal nañu sëriñ bi dafa tawfiq te dem dañu aar ñu ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall.
Mën na cee rot. Woo sama njaboot ñi ci guddi gi daar daar, woo leen. Li ma leen woowee nag mooy ngir population Louga ñi feebar. Am na ñoo xamante ni ñu ngi tëdd tey. Dégg naa hôpital bi bi mu grévé, ñu bëri dañu leen a jàllale Saint-Louis. Loolu ay bakkan yeneen mën na cee rot, te ñoom rek ñoo leen mën a sauver. Ma woo leen, ñaan leen njëkk nañu bàyyi aywa alhamdulillahi grève bi, nit ñi ñëpp ñëw faju, ndax ñoom suñu fajul rek mbir mi yëpp day gën a yàqu. Ñoom it ñu nangul ma ko, ñu nekk ay nit ñu baax, nit ñu yaru. Kon nag lii Yàllaa ko dogal, dañuy xool rek nan la ñuy fexee ba mbir mi réglé. Famille bi gaañule sama famille la, sama njaboot la. Chérif lii mu ngi nii, ki gaañu jarbaatam la. Ñoom it incha Allahu taala dinaa leen woo ñu ñëw toog ak man fii. Waxuma justice bu mu def liggéeyam de, mais ñoom ñëpp ñu baalante ak ñoom ak médecins yi ak ñoo xam ne lii mbiru Yàlla la. Du tee nag justice na def li mu war a def, waaye tamit aussi ñu def ci oyofal, ñu def ci oyofal, ndax ñoom it du seen sago. Waaw, ñëpp baalante ak mbir mi delluwaat ci yoon. Loolu mooy rôlu sëriñ, te loolu rek laa fi dox. Donc ma leen di ñaanal Yàlla, ñoom ñi ma may njekk ak teraanga, yal na leen Yàlla fayal boppam. Su soobee Yàlla, waxtaan naa ci kilifa yi léegi léegi, am na ñu ma ci commencé waxtaanal, te dinañ ko topp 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 incha Allah ba mu dem ci kaw. Lépp lu leen war ci hôpital bi dinañ ci taxaw, dinañ ci wax ak autorité yi, ñëpp jàpp ci, ndax seen mëbët ñoom it ñu mën a faj niñ ko bëggee. Parce que fajkat kat matériel moo ko yore, su amul matériel nu fajam tatone rek lay doon. Te ñoom nag waruñoo tatone. Kuy tiim ci nit di xotti, kuy tiim ci nit di ko faj, muy nekk ci diggante dund ak dee, kooku léppam dafa war a mat. Kon nag man it incha Allahu li ma ci war en tant que sëriñu diine, ci ndigalu sama waajur Thierno Mouhamadul Bachir, ndax lii yëpp ci ndigalam lañ koy doxe. Waaw, luñ ci def fii rek ci ndigalam la. Incha Allahu taala dinañ ci taxaw taxawaay bu wër incha Allah. Di gërëm suñu borom bu baax. Lu jiitu ñuy balante ak, ndax ci weer bu tedd lañu nekk, muy weeru koor. Jullit ñëpp dañoo war a balante ak ci weeru koor. Di rafetlu li fi teew ak ni mu teewe ak ni mbir mi doxe, ndax ñun Louga yëpp suñuy njaboot lañ. Su fekkee ne dégg nañ ci Louga loo xamante ne rafetul ci deram, baaxul ci Louga, ñun li ñu war mooy def rôlu kilifa diine, woo sa njaboot, waxtaan ak ñoom. Ndax li xew fan yi ñëpp gis nañ ko, télé yeeg ñëpp moom la ñuy waxtaane, mooy soxna si ndem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mi Yàlla yóbbu. Loo gis nag Yàlla su koy yóbbu day jaar, day am sabab. Lii xëy na fii la ko Yàlla jaarale woon, waaye ñoom soxlawuñ ko woon, moom it ak famille wam du loolu lañu yaakaaroon. Waaye Yàlla moom su soxlaa kenn mënu ci dara, ñépp ay ñàkk. Wax naa ko fii léegi léegi, ma ne Yàlla su soxlaa day def sabab. Ñun sëriñ sax dañuy bind, nga gis ngay bindal nit ku feebar, Soo ko bindalee loo ko defar rek day jóg. Nga faj ci ñu bari. Mais gis nga jour bi Yàlla soxla, day yónni malaaka bi ne hee, kee sama tur lay bind, te su ko bindee kii day jóg, te kii tey man maa ko soxla. Dawal nga rocci leer bi ci loxoom, su bindee fekk daa kese lay bind. Koo ko defaloon mu jóg, nga jël ko raay ko mu ne las, Yàlla ne maa ko soxla. Docteur bi it noonu la. Docteur su sañoon képp ku muy faj jàmm rek la ciy am, ku mu faj mu wér. Waaye du docteur mooy faj, Yàlla mooy faj. Moom it su tiimee malade bi, yaakaar la ci am. Yaakaar na ne kii de su ma ko xottee dindi lii dina wér, waaye liy wér du ci loxoom la nekk, ci loxo Yàlla la nekk. Opéré na ko benn, ñaar, ñett, lépp di réussir. Waaye jour boobu Yàlla ne man it maa soxla. Médecin bi def naa ci loxoom barke ak leer, ku mu laal day wér. Waaye malaaka bi dawal nga rocci leer bi, nga xamal ne kii jaam bi man maa ko soxla tey. Kon lépp dañ ko war a delloo si waat ci Yàlla. Yàlla mooy rey, Yàlla mooy kii. Sabab nag dina am. Sabab bi mooy li justice nar a def, ndax négligence am na ci wala nangam, loolu terewuñ ko. Waaye du tee jullitu Yàlla yi ñi bokk mbir mi, ñu nekk ci weer bu tedd bu mel nii, bu xol yi jóg ba fitina ñëw. Ñoom dañoo naroon a def marche, ñoom it ñële di marche te ñoom.
يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا الفرح والسعادة يا لا